Mbokk yi, nuyuwaat nañ leen bu baax a baax, di amaat mbégte ak contentement del siwaat bi tey. Comme nañ leen ko digee woon keroog bu samedi jotee ci waxtu wi, ñu ànd fas yéene waxtaani tolluwaayu réew mi, waaye ànd ceeg yéen. Lu jiitu loolu, ñuy ñaanal kilifa diine yi ci réew mi ak kilifa aada yi, ak képp koo xam ni da ngaa tawat tëdd ci loolu hôpital, ñu ngi lay ñaanal suñu borom fëgg sa bopp nga delluwaat sa njaboot, ndax wér-gu-yaram ci la lépp xaj. Ñi nga xam ne caabi daf leen féete ginnaaw, du leen bàyyi. Ñu ngi leen di ñaanal itam Yàlla suñu borom dimbali leen ñu mën a delluwaat seen njaboot, ndax ku ne xam na ni dundu doomu aadama liberté daf ci bokk. Kon fu ñu toll rek ñun dañ leen di ñaanal, waaye itam di bëggee képp koo xam ne suñu soppe nga, moo xam ñi nekk ci chaîne YouTube bi muy Teranga TV bi la, moo xam ñi nekk ci page Facebook bi, moo xam ñi nekk ci suñu compte Instagram itam, yéen ñëpp ñu ngi leen di bëggee. Ci kanam tuuti dinañ ci ñëw. Tey nag ñu war a waxtaanee mbir mu am solo muy waaj tabaski, ndax ku ne xam na ni tabaski dafa bëri yu bëri yoo xam ni daf ko war a accompagner. Waaye ci kaw loolu jigéen ñi nekk ci ñu am solo ñoo xam ni bokk na ci lu tax tey ñu ànd ak suñu yaay ji ci waxtaan wi. Waaye bala ñoo dugg ci, bala ñoo gën a xuus ci waxtaan, dañ koy bàyyi mu nuyoo, comme ça ñu dugg directement ci waxtaan. Yaay booy, bëggee nañ tey.
Man it maa ngi leen di bëggee. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu. Delloote rek di ziar ñëpp, di julli ci sang-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di delluwaat rek di santaat borom bi subhanahu wa taala mi nga xam ne moo ñu may kàttan ak wér ak wérle ba ñu mën a toog tey di defaat émission bi, di santaat Yàlla bu wér, di sant it suñuy waajur yi, di julli nag ci sang bi rek ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant sama sëriñ sëñ Fallou Mbacke, suñu yaakaar tey ëllëg. Waa di sant nag sama doom ji di borom pâtisserie Teranga, comme man maay yaay pâtisserie Teranga kon fiis. Ñu ngi dellooti rek di ñaanal suñu way dawlu yi fa ñu tëdd, yal na leen gënal fii ñu jóge. Dellooti di ñaanal ñu tëdd ci lalu hôpital yi ak ñi koy doxe, Yàlla fëgg seen bopp delloo si leen ci njaboot bi. Ñi ci kër yu lëndëm yi tamit, yal na leen fa Yàlla génne, te ku fa dugg toon Yàlla boo fa dugg.
Allahumma amiin, amiin.
Dellooti rek di ziaraat bu wér nag waa internet yi, di ziar suñu njabootu biir, njabootu biti, mooy yi ñu jur ak yi ñu jurul. Dellooti di leen wax ne ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax a baax. Waa YouTube bi, Teranga TV, Facebook bi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant daal, di leen gërëm, di leen ñaanal shifa. Waa di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Moom suñu yaay la, bu ñu bokk ak moom benn plateau, dañu am mbégte, dañu am contentement bu baax a baax, ndax comme ni ko ñu koy faral di waxee à chaque fois, dafa nekk mag moo xam ne ñun dañuy bégg di ci ànd ak moom, muy waxtaan ak suñuy internet, di ñu xamal ñun lan mooy suñu taxawaay ci réew mi, waaye lan mooy taxawaayu ndaw ci askanam. Mu nekk yaay yoo xam ni dañ koy sant, di ko gërëm bu baax a baax, di ko ñaanal gudd fan. Tey nag ñu war a waxtaanee ay mbir yu am solo yoo xam ni xam naa ni seen xol dina sedd. Am soo ci loo ne ba yaa ngi am tawfeex bu baax a baax.
Maa ngi si jàmm. Alhamdulilah.
Naka foofu, ñu ngi tàng wala ñu ngi sedd?
Muy neex.
Ah, muy neex.
Sama caat.
Tey fii daa féex.
Sama caat.
Yaay invité.
Non, sama caat, sama caat lay doon. Di ko ñaanal moom it gudd fan ak wér rek.
Kon ñu ngi ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Waaye bala ñoo dugg ci waxtaan wi, dañu gërëm suñuy partenaire. Bokk na ci Malal Couture, ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm.
Sama rakk jooju.
Waaw, ci kanam tuuti dinañ ci ñëw. Mbaye Fashion itam ñu ngi koy bëggee bu baax a baax. Doon sama jabar, nekk sama xarit moom it, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Dial Diouf, bokk na ci ñi nga xam ne ñoo ñu jox ci si rafet ñu koy ñëw yëpp ñuy sol, moom moo ñu koy jox. Kon nag ñu ngi koy sant bu baax a baax, di sama jigéen, di ko ñaanal suñu borom, doon jàmbar itam jaar. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko tawféex, defal ko mucc, defal ko xéewal.
Amiin.
Di gërëm tamit waa Pâtisserie Teranga, muy Salimata Diouf ak Aram Diop mi nga xam ni ñoom ñoo ŋànkal liggéeyu Pâtisserie Teranga, mu nekk ay jàmbaar yoo xam ne ñoo ñu jàppale ci liggéey bi. Kon ñu ngi leen di, waaye nag di gërëm sama doomu ndey, sama Seex Malick depuis Diourbel, Pâtisserie Teranga chez Milita bi nga xam ne mi ngi Grand Diourbel, waaye bi nga xam ne mi ngi kër gu mag itam, ñu ngi leen di jaajëfal, di jaajëfal gars yi. Ci kanam tuuti dinañ ci ñëw. Ñi nga xam ne kër Cheikh itam, ñu ngi leen nuyu, di leen bëggee, di bëggee képp koo xam ne suñu soppe nga. Ci kanam tuuti itam di leen ñëw ci yéen. Yaay, ginnaaw bu ñu tàmbalee ci waxtaan bi, ñu jëm ci tabaski. Waaye lu jiitu tabaski bi, dafa am mbir mu rëy loo xam ne dal na ci àdduna bi yëpp, muy feebar bi nga xam ni daanaka nërmel na koom-koomu àdduna bi yëpp. Waaye mu nekk tabaski koo xam ni dañ naan tey bokk na ci tabaski yi gën a compliqué, parce que dafa fekk borom kër yu bëri seen koom-koom demeewul noonu, te lañ yaakaaroon ñu ci bëri demeewul noonu. Lan moo war a nekk taxawaayu góor ñi après ak taxawaayu jigéen ñi?
Waaw, di delloo rek di sant Yàlla, di julli ci sang-sang bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di wax ak samay njaboot, muy ñu góor ñi, parce que feebar bi metti na lool.
Yàlla ku mu bëgg da lay teg nattu, te Yàlla bu la tegee nattu dafay bëgg chaque jour ñuy dellu ci moom, parce que bu la tegee nattu rek sa xel dina dem ci borom bi subhaanahu wa taala, parce que moom mooy tege, mooy teggi, te saa su nekk rek bu tegee dañ koy sant, albatiku di toroxlu ci moom, di jéggalu, di ko wax mu teggi, parce que Yàlla nee na ñaan leen ma may leen, te ñaan rek la jaam am.
Dëgg la.
Yal na nangu ñaan yépp, di kilifa diine yi ñaan, kilifa aada yi ñaan ko, yal na ko Yàlla nangu te teggi ñu feebar bi ak lépp lu mel ni moom, lu ñëw ak nag lu ñëwagul, ci barke salaatul faatiha. Delloo ci di wax nag sama mbokk góor ñi, parce que ñoom samay mbokk lañu. Dama leen di wax ne metti na, metti na lool lool lool, parce que tey bu dara ñëwee nërmeeru ci suñu kaw day metti, surtout koo xamante ne boo mësaan di xëy bu weer dee jotee di nga fayeeku sa salaire. Tey salaire bi boo ko fayekoo du la jariñ dara.
Dëgg la.
Ñi nekk di taaba taaba di góorgóorlu, am na ci ñoo xam ne presque 4 mois génnuñu seeni biir kër.
Wallaay.
Mu nekk lu metti nag fii, lu metti lool. Te tey boo nekkee tey doomi aadama yoo xam ne comprendre ñu ne lii Yàlla moo ko wàcce ci suñu kaw, war nañ cee waxtaan, war cee toog diisoo, parce que jamono nu mu ñëwee war nañ ko jàppe noonu mu ñëwee. Bu metti amee, bu nattu amee, bu tiis amee, nañ ko nangu. Mais bu fekkee ni bu mettee rek nga yuuxu, bu mettee nga daw, buy neex du la fi fekk. Te loolu borom bi subhaanahu wa taala man ci ay waxam rek laay wax. Moo ni sama jaam bi bu ma la tegee nag nangu ko, boo ko nangoo ma teggi ko. Muy mbir mu metti nag. Période bi nag mu tombeek période bu tabaski, korite gi ku ne xam na ni metti na. Am na ñoo xam ne amaan na sax togguñu ndawal, togguñu ginaar, seeni laax lañ togg, seeni sombi, mais kenn xamu ko, parce que ku daan togg démb laax, togg démb ceeb, jën, yàpp, tey nga togg sombi, sante waat ko borom bi bu baax, te xam ne boo ko muñee rek Yàlla teg.
Waaw, mu nekk lu doy waar loo xam ne xëy na Yàlla suñu borom bi nga xam ne moo am saafara, mën na saafara lépp. Mën na saafara lépp, waaye nag dina nekk tabaski li gars yi naan tabaski loole moom gëma ni dinañ ko am rek, ndax li tax loolu moom bokk na ci xar yi nga xam ne maanaam cher na, bokk na ci xar yi nga xam ne jafe na, te loolu moo waroon a nekk première chose boo xam ni moo war a mën a dimbali borom kër yi.
Priorité.
Mais fi mu nekk nii xar yi ngay gis nii ak yenn prix yi ngay dégg, daanaka yow da ngay tiital sax ñenn ñi nga xam ne ngay xam ni waaw ñoom est-ce que côté boobu état amul beneen taxawaay bu ñu ci waroon a taxawee yaay boobu?
C'est pas abordable. Waaw, fii état war na am taxawaay ci loolu, parce que tey xar yi tey taxe yi ñu doon teg ñiy indi xar yi, taxe yooyu waroon na ko état teggi ko, parce que bu ko teggee rek xar yi dina woyof. En même temps muy yónnee ay éléments am ci daral yi ñuy superviser, ndax tey moom bu teggi woon taxe yooyu, ndax ñoom ñi ngi wàññi xar yi, parce que xar bu doon jar daaw daaw jéeg, xar mu doon jar ay 50 000, 60 000, tey 100 000 mayu la ko.
Effectivement.
Kon xam nga ni borom kër yi sonn nañ, metti na lool ci borom kër yi. Kon loolu tamit état war na ci jóg, taxawu ci, jàppale ci, te xar yi tamit teel a ñëw, parce que xar yi ma gis fii ay xar yi 300 000, xar yi 150 000, amoo salaire u 200 000 fii nooy jënde xaru 100 000 wala cent cinquante Metti na trop.
Waaye doy na waar, doy na waar, doy na waar, doy na waar. Te li ci gën a doy waar mooy xar yu bëri yooyu gis ay xar yar lañu. Boo xoolee Dakar fi tey, ñi fi nekk jaay xar yëpp, coogal yi fi gis yëpp du ñoo xam ne ay étranger lañu. Ci dëkk bi la ñu dëkk, fii la ñu jël seeni xar ay at. Amay doo jël sa xar at lu ak lu teg nga koy yar, xon ko ak frais bi nu mu seeree, nga ñëw wante sa xar.
Xont ko.
Loolu bokk na ci li nga xam ne bokk na ci affaire yi tax mu gën a seer. Te it faw ñu dimbali borom kër yi bu baax a baax, ndax kat tabaski gi dafa am lu mu tombeel loo xam ni bu ci maanaam bu ci état jàppul ak nit ñi nga xam ne Yàlla baaxal na leen rek, dina nekk lu doy waar ci tabaski gi. Waaye itam mu nekk loo xam ni xëy na ñu ci bëri programme wuñ ko woon, ndax xam nga boo xoolee tawat bi ni mu demee, ñu bëri jàpp ñu woon ni dinañ egsi fii. Waaw, Sénégal yu bëri xamuñu woon ni maanaam tawat bi dina egsi, dañoo jàppoon ni comme Ebola ni mu fi demee woon rek ngay ñëw génn après dem yoonam jeex na. Mais
Waaye fii doguma la Yàlla bu la dee ba feebar bi ba mu demee benn weer ñaari weer rek foofu rek crise am, parce que 2 mois sans salaire wala salaire boo xamante ne jëriñu la dara, parce que frais yi mu fekk si boole ci ndox, courant. Président wàññi na ndox mi, courant bi benn weer la ñu may, li ci des yëpp ñun ñoo koy fay.
Dëgg la.
Mais loolu dafa metti fii, parce que benn weer bi benn 175 milliwatt ñu kilowatt xaw ma ñu may la ko, loolu jëriñu la dara, mais dañ ko koy sante.
Nga dem.
Mais albatiku li gën a priorité mooy nanu jàppale néew ji doole ji. Fiis man borom barke yi laay waxal, borom alal yi laay waxal.
Lépp looy def di ko def ci diggante yow ak ki nga tollool doole, amoo ci Yàlla, amoo ci yonent bi, te Yàlla du la ci fay. Yàlla nee na dimbali leen ñi nekk ci suuf, ma yëkkati leen.
Dëgg la.
Waaye bu fekkee ni yow ki nga tollool mbagg ngay may pour mu taxaw di yuuxu fee naan diw may na ma lii, diw may na ma laa, rafetul, jekku, jaaduwul. Borom barke yi, de grâce, li nekk ci banque yi mënu leen koo dunde, seeni sët ak seeni sëtaat mënuñu ko dunde. De grâce, ñun mère de famille, ñun père de famille, dañ leen di ñaan ngeen jël benn 500 000, nga jël kër gu nekk, borom barke bu ne bu jëlee 100 000, seet koñ ba mu dëkk, mu jënd fa ay xar jox leen ko. Keneen ku ko def, keneen dootul ñàkk.
Dëgg la.
Ñëpp dinañu am xar fii. Koñ bu ne borom barke ba fa ne, bu dimbalee ña nekk gox ba te am mu leer na ni ñii bu lu mu jënde xarum tabaski jafe na leen, mu jël jox leen te jàppale leen. Fiis bu boobaa Yàlla dina ko ci bindal tuyaaba, dina ci am Yàlla, dina ci am yonent. Nañu moytu puukare bi, nañu moytu gis leen ma bi.
Dëgg la.
Amul njariñ, amul solo, te li muy yàq ci doomu aadama dafa bari. Nañ ko moytu.
Dëgg la. Ah, kontaan na ci yaay booy bu baax a baax. Xëy na loolu dinañ ko dégg, parce que itam dafa am loo xam ne dañ ko baaxoo woon muy dimbalante, dafa am loo xam ne askanu Sénégal daf ko baaxoo woon muy jàppalante, dafa am loo xam ne askanu Sénégal daf ko baaxoo woon muy dolliwante sutura. Loolu moo taxoon ñu tuddee Sénégal réewum teraanga. Mais teraanga jooju ñu dem ba benn instant ñu ci baree bare bare après doxatuñ ci loolu, ndax kat bu njëkk ndimbal nit ki da ko doon def du ci yëg Yàlla. Mais léegi daanaka ñu bari yaay bu ñu génn ci télévision bi joxe seen xaalis, ñu ci bari bu ñu deful woo média bi ñëw teewee ko, ñoom jàpp nañ seen def-def boobu du def. Ndax kat tabaski gi bokk na ci bés yi nga xam ni xëy na jullit Yàlla yi moom la ñu am. Feet la boo xam ni képp kuy jullit moom nga am.
Dëgg la.
Am na ci ñoo xam ne bu feet bi jotee xëy na liñ bëgg yëpp dinañ ko am, mais am na ci ñoo xam ne fi mu nekk nii may wax ak yow seen fii di daratul, ndax xam nañ ni ñu ngi jëm tabaski duñu yeew xaar, te loolu dafa métti, dafa métti. Dama naan tey bi nga demee day jënd xaru 100 000, Yàlla suñu borom moo la jox wërsëg woowu, Yàlla na la jig. Mais boo demee bay jënd xaru 100 000, war nga wàññi sax 20 000 yi, jëndee ko benn xar, dem xool benn néew di doole nga jox ko. Am na ci ñoo xam ne ay xaru 2 millions lañu tabaskee, am ñoo xam ne ay xaru 2 millions et quelque, 3 millions, parce que laadum yi ñi nga xam ne ñu rey ay laadum tabaski bi, ñooñu du ay xaru 300 000 nangam. Mais jàpp naa ni ñooñu bu dee tabaski rek la tax a jóg, war nga mën a xool 1 million boobu nga yor, ñaata xar tabaski nga ci mën a am, di nga ci am tabaski yow, waaye itam di nga sauver ay jur ci Yàlla yu bari yoo xam ni. Ndax li ci xaw a doy waar mooy ñun dafa am nu ñu yaree noo xam ni daf ñu laal ba pare. Parce que tey ñun ñëpp bi ñu nekkee tout tànk, bu tabaski mu sànni jot, da ngay génnee seen xaru kër yëpp ci buntu kër.
Dëgg la.
Donc kër goo xam ne yeewoo xar rek, yow waa kër googu dañuy am problème.
Dëgg la.
Loolu dafa ñëw ci ñun ba nga xam ne léegi dafa indil askanu Sénégal problème. Moo tax borom kër yu ci bari bu tabaski jotee amuñu xar rek, ñoom dañuy demee fitna, parce que dañuy dem ba ñu ci bari sax defuñ ko pour Yàlla, mais dañ koy def pour sauver seen njaboot.
Dëgg la.
Moo tax te Sénégal dafa ragal gàcce. Kon nag comme ni ko sama yaay waxee, ñu ngi ñaan yéen ñi nga xam ne yéen la Yàlla suñu borom dénk ak suuf, ngeen dimbali ñi nga xamante ne nii ñoom amuñu ko, parce que àdduna dimbalante la. Ah, loo am le lu ne rek am na sa morom bu ko amul, waaye loo bari loolu te ba koy tiitaroo am na sa morom boo xam ni ëpp leen na la ko. Kon nag àdduna dañ koy. Kon nag ñu ñëwaat ci suñu partenaire muy Malal Couture. Ah, moom it mi ngi préparé ay yëf yu rafet yoo xam ne pour tabaski gi la, yu baax yoo xam ne képp koo waaw mi ngi noonu, képp koo xam ne bëgg nga ko contacter mën nga woote ci 77 532 66 26, 77 532 26 60 20 66 26.
Sama rakk jooju borom Gunaas.
Ah, képp koo xam ne bëgg nga ci mbir yu baax yooyu mën nga ko contacter, mu ngi nekk Guédiawaye station Touré. Ah, boo ñëwee rek incha allah dina la defal yu bakkane, loxo oyof na. Ah, ay waa gis nga ko, gis nga ko, moo la def nii.
Waaw, sama rakk jooju moo may ñawal de, lii ma sol sax moo ko ñaw. Gis nga moom mooy ñawal meer.
Waaw, mi ngi noonu. Man de fan yii lay ñëw door mu 23 pièces boo xam ne man nee naa ko dama koy denc ba tabaski rek, bu soob Yàlla ma tabaski ko.
Waaw. Ah, incha allah.
Kontaan naa ci moom trop. Mbaye Fashion, ah moom depuis Dakar, ah nekk Guédiawaye Daaru Xale itam di ko wàccee ba zéro.
Sama doom. Waaw.
Mbaye Fashion ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Waaw, mi ngi def lu baax.
Mi ngi ay musóor yoo xam ni man waaw nee naa leen daal jeeg bu solu tabaski te jëloo musóor yooyu teg ko sa bopp, bay boo nga xam ne bu dee aaw nga di nga am wujju, bu dee ñaareel nga di nga am wujju.
Yii man de ci laa tajali, wut naa ci ñett.
Loolu laa leen conseillé.
Man de meer wutal nga ma ci ñetti façon.
Waaw, mi ngi noonu. Képp koo xam ne bëgg nga ci musóor yooyu mën nga ko contacter 77 518 22 34, 77 518 22 34. Numéro bi boo ko enregistré sa WhatsApp di nga am WhatsApp am. Bu ko defee dina la envoyé modèle yëpp nga wax ak moom, te prix yu oyof la koy jaay. Kon nag képp kuy jigéen bëgg lu baax ci tabaski gi, wool Mami Gaaw. Boo ko woowee rek incha allah, même musóoram yooyu sax bu ko mënee indi mercredi comme ça man ma wane ko gars yi duñ ko gis.
Waaw. Incha allah.
Pâtisserie La Rosa depuis Saint-Louis, Ah, Cheikhouna, maa ngi lay bëggee bu baax a baax.
Bu baax.
Ah, nekk moom it Saint-Louis di def yu baax yoo xam ne ah doy na waar. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di sama soppe. Ah, numéro bi 77 609 77 43, 77 609 77 43 mooy numéro. Ah, pâtisserie baa ngi fa. Ah, waaye itam Dial Diouf, borom tissu yu rafet yi.
Waaw, sama goro boobu.
Ah, moom ay tissu yu baax la am. Tissu yu baax, tissu yu baax vraiment yoo xam ne oyof na te it ak tàngaay bi, te moom dafa xam tissu quoi.
Sama goro, sama doom.
Dial xam nga Xam tissu quoi.
Waaw, moom macha Allah.
Numéro bi nekk 77 312 78 82, 77 312 78 82. Moom boo ko wooyee itam dina la jafal ay xéewal yu mucc ayib. Ah, ndax it wax dëgg Yàlla jàmbaar la joo xam ne dañ ko war a jàppale. Waaye itam ah, Malick Seck depuis Diourbel, ah, doon sama xarit, doon doomu soppe moom it. Ah, pâtisserie bi benn baa ngi kër gu mag, benn baa ngi Grand Diourbel, benn baa ngi kër Cheikh.
Lay nangoo liggéey.
Top Sal yaa ngi fa, croissant yaa ngi fa, pain chocolat yaa ngi fa, drops yaa ngi fa, pizza yaa ngi fa.
Ah.
Aram, yaakaar naa yow ñam nga ci hamburger bi ak shawarma bi.
Ah waa, gise yi ñu ngi dama leen di simbi ak caamee yi ak jaayeen yi sawee ak waa kase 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 yi.
Waaw, ñu ngi Waaw, ah, moom bu baax yaa ngi fa vraiment. Te li tax mu am solo mooy moom liggéeyam dafa sell.
Dëgg la, dafa set, macha Allah.
Ah, maanaam seen liggéey dafa sell, dafa set te dafa neex.
Neex.
Mu nekk nit koo xam ne ku ñeme frais la, ku ñeme njaboot la, ku ñeme ay employé la. Kon nag Malick Seck ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, di ñaanal sama copain boobu Thier ak képp koo xam ne yaa ngi diwaan Diourbel ndéem, maa ngi lay bëggee bu baax a baax. Waaye itam Sala du ma la fàtte ak képp koo xam ne yaa ngi Diourbel. Ci kanam tuuti dinañ ci ñëwaat. Baye Bass, sëñ Mour, yéen ñëpp maa ngi leen di bëggee. Ah, Moussa, yéen ñëpp maa ngi leen di bëggee.
Man sopp naa la ngir sa teraanga, sopp naa la ngir say.
Numéro Malick Seck, boo ko bëggee contacter, bëgg ci yu baax yi, mën nga ko woo ci 77 994 56 24, 77 994 56 24 mooy numéro bi nga xam ne mooy numéro Malick Seck. Lépp loo soxla ci produit yi moom, boo leen wooyee jarul ngay déplacé wu, dañ la ko defal ba ni nga ko bëggee incha Allah. Même tabaski bi nga xam ne mi ngi ñëw, képp koo xam ne am nga sa xar ba ko miche itam, yooyu yëpp ñoom dañ koy def. Képp koo xam ne itam maanaam bëgg nga teral say gan ci ay jus ak ay glace, yooyu yëpp am na fa. Ah, doxantu leen fa Grand Diourbel. Képp koo xam ne ah añ nga sa añ ba pare, sol sa yére, war a ñaari ñëwénal, bul dem fenn, demal boulangerie kër gu mag Grand Diourbel, dressé désert, parce que glace gaa ngi fa, pâtisserie baa ngi fa, ah, gâteau glace yaa ngi fa, yëpp nga fa. Kon nag loolu laa leen di conseillé yéen ñi nga xam ne yéen a ngi Diourbel.
Digérer bu baax.
Waaye itam pâtisserie Teranga ay du ma leen fàtte. Ah, ñu ngi leen di bëggee bu baax baax. Temps yi gars yi seen kaw, ah, te dina leen def lu nekk, di leen def lu garaaw.
Doo sama fils a ngi
Waaw, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Waaye yaay, bu ñu jugee ci tabaski, dëgg la góor am na ci wàll, waaye jigéen itam am na ci wàll.
Dëgg la.
Ndax boo xoolee góor ñi daanaka bu ñu xasee am xar, am la cay dem, ñoom wàccoon nañu ak tabaski. Mais coono yu ci bëri yoo xam ne am na ci, jigéen ñi ñoo ko ciy dugal. Métit yu bëri yoo xam ne borom kër yi dañ koy dund, bëri na ci ñoo xam ne seen i jigéen, seen i jabar ñoo ciy dugal. Lan mooy taxawaayu jigéen actuellement nii ba keroog ñuy dugg ci tabaski?
Waaw fils, li ma gis ci taxawaayu jigéen ci période tabaski bii mooy yërmande. Gis nga fils, yërmande moo jiitu ci lépp, parce que nit ki ngay nekkal, boo ko yërëmee doo ko sas lu diis, boo ko yërëmee doo ko dugal ci ëllëg loo xamante ne bu ca jógee dina am problème, bu tëddee du nelaw, di stressé. Ñun jigéen ñi ñoo war a delloo si waat suñu bopp ci Yàlla, te xam ne góor ñi bañuñu, dañoo amul. Man de li ma gis, bañuñu de fils, dañoo amul de. Ndax man xam nga góor ñi duma leen may dara, waaye man nag dama leen di faral ci kaw dëgg, parce que tamit tabaski metti na, nga yoru loo dudul benn 30 junni nga bëgg ko jënde xar. Soxna si bu fekkee ne Yàlla wërsëgale na ko, mi ngi jaay déem ak taxaaram, na ko ne bàyyi sëñ bi ma yor ndugg mi, ndugg mi seeru, ay soble ki ay pombiteer ak ay yooyu seeru. Nga ne ko sëñ bi benn junni boo ko jëlee sax dugg nga togg sax ndawal. Mais bu fekkee ne yor nga as tuut te jàppale woo sa borom kër, mooy dugal nga ko ci coono, teg nga ko ci coono. Wala mu indi xar, ngay xeeb xar mi naan ko ab mbote nga ma indi, samay moroomi xar. Bul xool say morom, xoolal li la Yàlla dénk. Dara xëyu sotti. Ñooñu tey ngay xool seen xar yi, seeni kuy, amaan na démb amuñu woon sax kuy bay takk tey kuy. Kon ñun jigéen ñi nañu doylu te may suñu borom kër yi jàmm ci mbiri tabaski bi. Tabaski liñ naan benn fan la, ñaari fan ba ñett, yow yemaleel ci benn fan la nga am, doyloo ko, mu doy la sëkk.
Tamit ñu may leen jàmm, may leen salaam, di leen jàppale, parce que tamit nit ki boo ko jàppalewul, fitam du toog, day tëf tëfi, dina def lu mu mënul, dina dugg ci lu mu mënul. Bu ëllëgee nag yéen ñaar ñëpp yéen ay payandoo les pots cassés, te loolu jigéen ju ne war na koo moytu. Nañu nekk yaay ci biir kër, nañu nekk jëkkër sax, nekk maam, nekk lépp ci biir kër. Bu ko defee suñu borom kër yi kat dinañu nekk ci jàmm. Luñ ñu indil nañu doy. Boo indee mbote sax yàpp ko ci biir néeg bi, bu fajaree bu ñëpp tëree nga tër reen bi, ñu gis ni tër nga deret bopp ba sax ma fat ko ca biir waaj ma, buñ koy fees nañ ko feese foofu. Waaye nañu xam ne kër la. Waaye bu indee xar nga ne ko man sa xar mu ndaw nii, xoolal sama morom yi seen jëkkër yi yeewal leen kuy, ek sax xam nañ ni kooku kuy ma naka la ko amee. Lu jara suuraale la. Naka la borom këram amee kuy moomu?
Wallaay.
Yow nga gis kuy moomu rek ni yow sa bët daal teg nga ko ci kuy moomu, doo may sa jëkkër jàmm. Man gis naa ci ñoo xam ne jamono ji ñu ngi toll ci xeex ak dóorante yére tabaski. Boo amul, seetal yére ba gën a set ci sa armoire nga jël ko sol, defal sa kanam ba mu baax, toog jàkkaarloog sa njaboot. Man daal loolu laa wax ak jigéen ñi, nañu muñ. Muñ mooy base bi, muñ mooy lépp. Fiis ku dul muñ dara du la ko fekk.
Dëgg la.
Te nañu xam ne nag période bii ñu nekk metti na. Am na góor ñoo xam ne pour ñu dugg seen kër sa problème la.
Dëgg la.
Ndax lañ fay fekk, sama jabar a ngi taxaw jatu mel ni suttan di ma xaar.
Sama problème mooy maanaam xam nga góor gi nga nekkal ay at wala sax góor gi nga nekkal benn at, yéen ngi soog sëy, moo xam yàgg ngeen, mais dama jàpp ne nit ki nga xam ne nekk nga ak moom xam nga tolluwaayam. Bu fekkente ne moom li nga bëgg ci tabaski moom mën na ko, yow xam nga. Bu fekkente ne mënu ko, yow xam nga. Te itam même bu dee mën na ko, jamono ji moo toll foo xam ni maanaam jàpp naa ne jigéen ñëpp dañoo war a taxaw taxawaayu jàppale seen i jëkkër, parce que yàq ci ay événement amatul benn
Muy dëgg sax. Yàq moo xeewi. Fii si yàq sax dafa xeewi. Gis nga jamono jii ñu toll, yàq sax dafa xeewi. Ndax fii après tabaski la ñuy wax. Gis nga tabaski bi bu jàllee la topp ca tabaski la ñuy wax. Ndox dina ñëw, courant dina ñëw, lu yaas dina ñëw.
Wallaay wallaay.
Ndax loolu jigéen ñi sóor nañ ko. Sama mbokki jigéen ñi, sóor leen après tabaski lu metti lay doon. Ndax facture yi fi la ñuy fekk de, muy ndox di courant, lu yaas bi fi la ñuy fekk de. Ouverture yi nag a ngi ñëw mois de septembre la, te ku fayul woon 3 mois yi passé, école privée yi duñ la may dara.
Dëgg la.
Bala sa doom di dugg, bala ñu koy jox ay kayitam di nga fay. Léegi nag boo jëlee yëpp nag déversé ko ci tabaski bi, mu pare nag nga war a toog di xool te moytu bor yi. Bor yi laa wax ba leen, ndax ku dugg ci borom tabaski, bu tabaski jàllee di nga mere ku la defu dara.
Wallaay wallaay dëgg.
May leen seen jëkkër yi jàmm, xam ngeen lu ñu am ak lu ñu ñàkk. Avance tabaski yi ñuy dégg, dee leen ko dégg nag ci avance tabaski nu mu mënti toll jariñu dara, ndax kër dafa metti, dépense dafa metti, chaque jour looy génne, bu duggee dana fekk lu ko gën a pire toog fa.
Wallaay.
Kon nañu muñal góor ñi, nañ leen jàppale, nañ leen suturaal. Te benn parenthèse, góor ñi tamit nañuy wan seeni jabar lu ñu am ak lu ñu ñàkk, parce que boo wanee sa soxna ni ko lii laa am te amoo ko, du la may jàmm de, du la may dara it. Waaw.
Dëgg la. Képp koo xam ne bëgg nga participer ci émission, mën nga woote 77 691 80 95, 77 691 80 95. Li ñuy waxtaane tey mooy taxawaayu jigéen ci tabaski bi nga xam ne ci lañ jëm ak lan mooy wareefam bu ñu demee ba ci tabaski ga. Waaw, yooyu yëpp ndax góor ñi ku ne xam na ni seen wareef mooy uti xar ak la cay dem, waaye bu loolu xasee sotti la ca des nag yéen ñi nga xam ne yéen jigéen ñi yéen a koy mottale. Moo tax tey ñu jël bis bi jox leen ko yéen ngir ñenn ci yéen ñi nga xam ni xamuñu, comme ni ma koy faral di waxee, li ñuy def ñi nga xam ne xam nañ seen wareef taxul ñu koy def, mais ñi nga xam ne xamuñu seen wareef ñoo tax ñoom ñuy def lii.
Dëgg la piis.
Donc kon yéen la ñu waxal, yéen ñi nga xam ni yéen a ngi jëm ci tabaski, avant, après, yooyu yëpp am ay wareef yoo xam ni daf leen fa war, lan moo ci nekk seen taxawaay ba nga xam ni di ngeen ci génn ak jàmm te sans bor, parce que am na ci ñoo xam ne yaay tisi ba ñu war a sol dañoo dem lebi ko, greffage bi ñuy teg dañ ko dem lebi, ba ci sax dépense bi nga xam ne seen jëkkër daf leen ko jox dañ koy xeeb ba dañuy dem bitig ba leb ay ndugg.
Endetté.
Yooyu yëpp nekk ay mbir yoo xam ne dafay gàllankooru góor ci lu bari après.
Baaxul, baaxul fiis. Gis nga mooy bor bi, mooy ni ma lay wax rek, parce que dañuy dem ba endetté wu, te boo xasee ba endetté wu pour nga nekkaat à jour dafay difficile.
Dëgg la.
Fiis, ñi nga gis ñiy suul bukki di suule bukki, loolu rek moo ko indi. Dañuy dem dugg ci lu ñu mënul, mu dem ba affaire bi dépassé leen. Lu ñu mën suul bukki suule bukki, bis boo dee say njaboot ay perte.
Wallaay dëgg la.
Te bor boobu amaan na am na ñoo xam ne du ñu baal ku dund sax waxuma laa ku dee. Kon nañu yem ci lu ñu am, nañu doylu.
Dëgg la.
Ñun jigéen ñi Nañu doylu. Gis nga boo doyloo fiis, lépp loo yootu Yàlla dana la ko yombalal. Waaye boo tiitee di ràññi ràññi, kii am na cheveux bi dinaa dem am cheveux, kii am na dàll dinaa dem am dàll.
Allo, Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Salaam wa rahmatulah.
Maa ngi ziar bu wér de.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu wér.
Man sëñ Mansour.
Oui, kooku?
Malal Gaye.
Allo.
Malal Gaye.
Malal, Malal, na nga def?
Eh, kooku sama tailleur lay doon, sama doom, sama rak.
Malal, ñu ngi lay bëggee bu baax.
Ñu ngi lay ziar.
Maa gën a kontaan ci yéen de.
Baa yaa ngi am tawfeex?
Sant bu wér.
Waa, kii mooy borom Malal Couture.
Waaw, borom Gunaas. Sama rakk ji.
Kontaan naa ci yow de, kontaan ci sama mag jooju.
Waaw, sama rakk ji nga xam ne maa ko yar. Fiis.
Bëggal ma sa bopp.
Malal mii maa ko yar. Muy xale bu am jom.
Pour yow moom loo sol te ñëw ma ko rek, pour yow loolu rafetul.
Barke Serigne Touba ba li ma solo ngi nii. Yow Yow maa la yar.
Da ngaa baax rek te ñàkk ci ñaan. Ma ne ko da ngaa baax rek te ñàkk ci ñaan.
Ci yow la rek, ci yow la ñuy ànd ak sa mag lu yàgg lu ne dëgg la.
Waaye gis naa fi yeneen mag yoo xamante ne noonu lañ def, teewul yow da ngaa ñëw rek uuf ma.
Dëgg la.
Bëgg ma. Di ma waxtaan ak man ci loo xamante ne loo xam ne kenn yëgut.
Dëgg la.
Jox ma cër boo xamante ne mënoon nga ne sa rakk rakkaat laa.
Dëgg la.
Mais rek maa boole sa bopp.
Dëgg la, ci yow la rek gay.
Dem naa bañ ne ma ndax kii sama mag la, yéen a bokk ndey baay, barke yonent bi.
Parce que dañoo niroo. Yow
Ma kontaan ci lool ci invitation bi nag.
Merci beaucoup.
Dëgg la, jërëjëf Malal, jërëjëf gay.
Te xam ne fi mu ne nii damaa nekk ci liggéey.
Dëgg la, yaa ngi ci ñaw yi léegi la samay ñaw ñëw.
Barke yonent bi, billahi wallahi, damaa nekk ci liggéey, mais ma sañoon damay nekk ci ligne bi ba fajar.
Dëgg la, dëgg la gay.
Kontaan ci yow rek, kontaan ci Mansour moom nga xam ne.
Ñoo la gën a kontaan.
Bi ma ko xamee yéex naa koo xam ne rëccuwuma ko.
Wallaay sama fils mi.
Waaw, yéex naa koo xam ne rëccuwuma ko.
Wallaay xale bu baax, macha Allah.
Waaw, amul benn problème, wax dëgg fa Yàlla, amul problème, soxnaam amul problème.
Wallaay sama caat moom.
Waaw, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla may njaboot moom soxnaam soo.
Amin yaa rabbi, amin yaa rabbi, ci barke Tabaski.
Sama jarbaat bu ci kër gi Sali moom, dama koy bàyyi ak Yàlla, Yàlla may ko borom kër bu baax.
Amin, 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 amin gay, amin.
Yàlla bàyyi la ak sa borom kër boobu Jóob.
Amin, amin, amin yaa rabbi, amin.
Bañ naan la kaala gi tey nga koy jël.
Amin, amin, yàgg nga ma ko ñaanal gay moolum géej, yàgg nga ma ko ñaanal.
Mais toog ko te di nga ko am bu neexee Yàlla.
Incha Allah, incha Allah.
Amin, amin.
Yow koo gisee yaakaar nga ne rek pour yow kooku sa morom la, da ngay yaatal ko sa bopp, di ko wax lépp.
Dëgg la, dëgg la gay.
Kontaan naa ci yow trop, Yàlla na ci Yàlla bàyyi saxal la, may la ci fan ak wér.
Amin, Yàlla yokk la yow ci sa liggéey bii ngay liggéey.
Mansour moom ci yem boobu noonu Yàlla na dem ba nekk ay entreprise.
Amin, amin, ba ci seen teraanga.
Ci barke Seydina Mohamed.
Amiin, kontaan nañ, mais Malal.
Kontaan nañ de.
Waaw.
Yow mënoo dugg te aw ma ñaar wala ñetti question yu ma la laaj rek, xam naa da nga xat na.
Dëgg la.
Nan nga doxalee par rapport ak feebar bi nga xam ne am na ci réew mi ak client yi nga xam ne ñu ngi ñëw ci yow, ban gàllankoor la la indil?
Dëgg la.
Waaw.
Affaire bi moom mooy set gi rek lañ ci gën a tax di raxasu ba set, di moytu. Parce que am na ñoo xam ne tey jii gëmuñu ko. Te dafa am.
Dëgg la.
Dafa am lu wér la nag.
Dëgg la.
Te fi mu ne day gën a yokk. Wallaay aji man bu ma sañoon du ma génn sax dem fenn ndax feebar bi. Sama jigéen bi nga xam ne moo nekk marché Ndiarème, muy Mati Gueye.
Dëgg la.
Di madame Sakho. Gérer affaire bi chaque jour damay toog bureau bi gis kaay.
Dëgg la.
Du benn du ñaar, moom ci boppam sax ba sañoon du ma génn. Chaque fois bu ma def naa ma boo mënee ñàkk ba ñu dugg oto sax mu dugg oto.
Dëgg la.
Ndax affaire dafa am te ñu bëri gëmuñu ne am na.
Effectivement.
Ñi ngi ñaan Yàlla nag li ko fi indi woon, Yàlla na ko fi Yàlla jëlee waat jàmm ak salaam, parce que ñun xamuñu lii.
Amiin wallaay.
Ñun xamuñu lii, ñun saako ne lañ xam, duggante demante dikkante.
Dëgg la.
Dafa yàq suñu lu bari ci ñun, surtout ñun téye ñi.
Dëgg la.
Waaw, ren korité ku ne xam na ne korité ni mu daan mel ak tabaski ni mu daan mel.
Bokkul.
Jéggi na dayoo.
Wallaay dëgg la.
Man am na tamit client yoo xam ne wóor na Rasulullah dama leen daan ñëwal, daan ñoo am dañ maa woo ne ma fi mu ne nii mooy loolu, xooluñ seen bopp. Billaay wallaay.
Wallaay dëgg.
Ku ci mën a jàppale sa morom jullit rek na nga ko jàppale.
Dëgg la.
Incha Allah.
Te xam ne lu am la.
Dëgg la.
Waaw, ñun nag ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla ñu Yàlla musal rek.
Amiin.
Jële ko ci jàmm ak salaam.
Amiin, amiin, amiin.
Amiin yaa
Waaw, Yàlla ko fi Yàlla jële jàmm ak salaam ñun ñëpp.
Amiin, amiin.
Kenn mu bañ koo dal.
Amiin.
Te ñu moytu bu baax a baax nag. Di fagaru bu baax a baax a baax.
Dëgg la.
Man de ngay gëm naa ko, xamu ko gëm waaye man gëm naa ko.
Dëgg la, wallaay dafa am. Feebar bi am na, macha Allah.
Kontaan naa ci yéen nag.
Ñoo la gën a kontaan kay moolum géej.
Kontaan naa de.
Ñoo la gën a kontaan de.
Waaw, baax na.
Waaw, baax na.
Léegi léegi bu fi xajaatee rek maa ngi ci
Waaw.
Waaw, yow de ci ñaw yi rek.
Waaw, moom mooy Mayer Malal Couture ah.
Malal Waay.
Malal Couture, vraiment moom it loxo bi set la def. Mu nekk nit ku baax koo xam ni loxo oyof na te itam am na yërmande ci nit ñi.
Waaw, loolu gis nga de. Ci nit ñi, wallaay.
Boo ko contacté dina ñëwal ñëw bu baax te dina ko oyofal parce que xam na fi tawat bi toll.
Waaw. Wallaay.
Ni mu demee, mi ngi nekk fii Guédiawaye. Numéro moom laa joxe sànq di 77 532 66 26, 77 532 66 26. Nekk jàmbaar joo xam ne itam moom it ku baax la, ndeysaan, ku bëgg liggéey la, góor Yàlla dëgg la.
Macha Allah, Dëgg la.
Ñun ku ñu jëflantee rek góor Yàlla nga. Ñun amuñu affaire bu xot wala Ñun amuñu, ah waaw, waaw.
Wallaay. Déedéet, yu ko yox yoxi.
Ñun jàmbaar rek la ñuy amal affaire vraiment.
Rek, nangoo liggéey rek.
Képp koo gis ñu fonk la, bëgg la rek, parce que jàmbaar la te moom mi jàmbaar la, nangu naa liggéey.
Waaw.
Kon ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm. Waaye yaay, dafa bëri jigéen ñoo xam ne maanaam bu tabaski ñëwee, comme li ma la wax sànq, lu bëri loo xam ne dañ koy yóbbu ci tabaski ka, maanaam lu leen indil ay gàllankoor la après.
Dëgg la.
Bokk na ci comme li ma la wax léegi, leb yi ñuy leb ndugg yi, ñii di leb ay tissus, ñii di leb ay greffage, lépp loo xam ne dañ koy defee tabaski, ñoom la leen seen jëkkër di jox dañ koy xeeb ba dañuy uti ay bor dolli ci. Bu tabaski bi passé, ñu borom kër yu bari après dañuy wéy di fay ay bor. Man gis naa ci ñu bari ñoo xam ne daf leen yàgg dal ay at.
Dëgg la.
Mais lan moo war a nekk njëriñu jigéen ci fête yu mel nii? Lan moo war a nekk njëriñu taxawaay jigéen?
Fils, li war a nekk njariñu jigéen bari na, parce que ñun jigéen ñi, li may wax rek, nañu taxaw taxawaayu jëkkër, taxawaayu yaay, taxawaayu mag ci biir kër yi. Parce que tamit nit ki la jox 1000, waaye yow 1000 bi mën nga cee dugg ndawalu tabaski dafa yomb a togg.
Wallaay wallaay.
Looy doyee pombiteer bu bari, looy doyee sable su bari, looy doyee diwlin su bari, ndax xar mi macha Allah am na kerees bu ma kenn si.
Wax dëgg Yàlla, waxal de, waxal de.
Ah, loolu ñu waxante dëgg.
Waaw, waxal de.
Ñun fi mu nekk nii, ñun li xale yi jigéen ñi bëgg def ci seen dund moo dul dund. Su ma takkul cheveux buy daanu sama ndigg, du ma jigéen. Su ma takkul or, du ma jigéen. Su ma lebul mbubb 100 000, du ma jigéen. Mais solal sa yére bu woyof, bu ngoonee nga def sa tagal bu kii. Boo amee sa cheveux bu gàtt, def ko sama yëfi caat yooyu, nga takk sa cheveux bu gàtt.
Jàpp sa ñaam waay.
Xoolal pakuti yii, macha Allah, mi ngi ci marché bi, rafet, jekk, jonga ma. Kaay ma wax la, di nga gis nit ku ràng ba fees. Fiis nga teg ni or la takkul or de, mi ngi toog takkal te ni muut, takkal te ni muut gii la takk, boo ko xamee mu naan la or la te fekk du or. Nañu jàppale góor ñi, leb bi moo dul dëgg, nañu ba leb bi, boy yi lañu war a ba, nañu ba boy. Soo amee 5 dërëm, dugal ko ci lu jar 5 dërëm. Soo amee 100 francs, dugal ko ci lu jar 100 francs. Waaye ñu jox la 5 dërëm, nga taxaw fee jatu, takk sa ndigg di ko tàccu. Xam nga ni lii nga ma jox tegoo ko fenn, lii nga ma jox du dëgg. Waaw waaw, danaa ko wuti, génn dem lebi, ku ne nga leb ko, ma Sàmba xamal la, ma dem ba xamal la. Amaana nag fiis ka ngay leb, jëkkëram jox ko dara, moom moo jël alalam dugal ci biir. Man gis naa ko ba tey, gaa yooyu gis naa ko ba tey. Looy leb, yemal ci la sa jëkkër jox. Nañu dimbali nag góor ñi, nañ leen jàppale, nañ leen suturaal, yërëm suñu bopp, yërëm suñu njaboot.
Góor ñi nga xam ne amuñu benn jabar rek, ñoom ñaar, ñett, ñi ñeent, te it ku ne xam na ni mbir mi bi muy ñëw maanaam amul seg, ñëpp la dal seen kaw. Mais est-ce que tolluwuñ, nga jàpp ni tolluwuñ ci tabaski jot nga jënd benn xar sax boole say ñeenti jabar wala say ñaari jabar yëpp sa kër aawa ñu wala loolu mënul nekk?
Fiis mën na nekk ci benn côté. Benn côté dafa am góor ñoo xam ne tamit ñoo tas seeni kër. Def nañ lu ñu mën, wax lu ñu mën, dugg ci lu ñu mën. Fiis ñaari jabar ay wax yoru, ay naxante yoru, ay loolu làmba yoru. Ñaari jabar, nit yor na alal ju du jeex a takku ñaari jabar. Nit yorul dara takk ay jabar di ko xam nga ci kaw la, ci kaw dëgg. Fiis dëgg lu mu la mayu dara la ko may. Fiis nañuy dëgg, na góor ñi wax seeni jabar dëgg. Sooy dugg ci nit, wan ko ni lii laa am, wan ni ko ci lii laay toll. Ah, maa ngi lay takk ñaareel de, xëy na Yàllaa ñu boole suñu wërsëg, wala maa ngi takk ñetteel de, xëy na maa ngi takk ñeenteel. Mais fiis bët du yenu, mais xam na lu bopp àttan. Fiis ana nga yem ci sa benn bu baax, bu baaxee yem ci sa loxo. Sa doole yemoo lu dul ci 20 000 ngay fayeeku par weer. Doo dunde 20 000 yooyu yàgg sa soxna ak say doom, nekk ci sa jàmm. Waaye bu tabaski jotee, ñaareel bi bu ko neexee ni man duma tabaskee sama kër aawa, sama kër laay tabaskee, yeewal ma samay xar na samay nawle. Ngay dunci dunci, boo lebi jee xar moom, bu la leeree ne xar moom boo ko lekkee dimanche, altine du rees, ndax borom xar maa nga lay jatu taxawu la pour nga fay ko xaalisam.
Wallaay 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 wallaay, dëgg la.
Tey yaa ko leb te danga ko kaa war a fay. Man gis naa ci kër juuru tabaski Kenn tabaskiwul. Dégg ko ma de, xar ma de nan ko reyee woon. Waa koñ ba ñoo jël xar ma di ko fees. Te lu ñoo fees xar mi.
Dëgg la.
Ah ok, ñaareel tampali koo fees.
Waaw.
Ñu ne rek tey la ñuy saaf seen bopp.
Xeex man kay gis naa sax ay wujju peccor ba la ngay wax arab ñoo xam ne bisu tabaski ku nekk naan bopp bi sama jëkkër ma jënd maa ko moom, loolu ñu xeex loolu man gis naa ko.
Yii loolu de am na ci. Voilà, non c'est vrai.
Ay.
Gis nga fii bu la jaralee cotiser bu leer na ni ñii dañuy rayante, damay wat sama ginaar yeew ko ci sama buntu kër, saaf sama ginaar lekk ko ci xel mu dal moo ma gënal.
Et pourtant boo xoolee yeneen réew yi nga xam ne ay jullit lañu te nekk ci Afrique wala ñu nekk ci beneen ci feneen ci àdduna bi, ñoom ni ñu comprendre tabaski dafa mel ni Sénégal ñoom comprendre wuñ noonu tabaski. Parce que ñoom dañu jàpp ne tabaski mbir la boo xam ni mbiru jaamu Yàlla la.
Ñun Yàlla deret ji la sax.
Mais dafa mel ni Sénégal ñoom dañuy jël événement bi def ko benn fête boo xam ne feetu bànneex la. Nañ naan donte tabaski bànneex la ci ñun, mais
Fii période bii ñu toll am na borom kër yoo xam ne ñu ngi ak seeni soxna ci biir kër gi, ña nga xar ma war a guñ koo indi.
Ah, mais waxtaan bi da ngeen koy partagé, ah, partagé leen ko, ah, da ngeen koy partagé.
Ay ca bismillah.
Ah, am na ku ko partagé léegi, mais wéy leen yéen ñëpp ñiy seetaan ñëpp partagé leen waxtaan bi parce que dañu bëgg mu yaatu ñëpp jot ci.
Waaw.
Itam lien bi bu ñu leen ko envoyé muy Teranga TV bi, bu ngeen demee ci YouTube bi itam ngeen abonné ci page bi parce que bokk na ci luy tax ñuy xam seeni bëgg-bëgg ci waxtaan bi ak yi nga xam ne tamit da ngeen koy ŋàññ parce que du ñàkk. Am na ci waaw, loolu du ñàkk quoi, loolu tamit il faut ñu koy jot ci yéen.
Critique critique sax dafa baax ci nit. Waaw.
Ah, gis nañ tamit gars yi ñu ciy jàpp ñu félicité fu ñu toll, waaye itam bëgg nañu li leen ci neexul rek wax leen ñu, wax leen ñu parce que loolu dafa bokk ci lu ñuy avancer.
Bu amee critique dee leen ci critiquer. Waaw, parce que loolu mooy doxal liggéey, mooy doxal liggéey sax, parce que mooy li ñuy wax concurrent bu amul dara du am, critique bu amul dara du am.
Donc waaw, mi ngi noonu, mi ngi noonu. Waaw, mais gars yi ñoom man boobu léegi dañ may félicité rek, mais bëgg naa itam, waaw, bëgg naa itam ñu, waaw, mi ngi noonu.
Waaw. Waaw, mais boo defoon fay sax nag dañ koy wax nag. Gis nga sénégalais moom ni nga koy gis nii, luñ la bëgg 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 moom boo defee benn erreur rek dañuy taxaw ni la.
Waaw, mi ngi noonu. Kon ñu kontaan bu baax a baax ci yéen ñi nga xam ne yéen ñuy seetaan waxtu yi ak fépp fu ngeen mënta nekk ci réew mi ak bitim réew. Képp koo xam ne suñu soppe nga, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax di la delloo njukkal. Yéen ñi nga xam ne yéen ñuy encouragé itam ci liggéey bi, gis nañu leen. Ah, vraiment amuñu seen fay, Yàlla mi am fay lañ leen di bàyyee. Ndax kat mbir boo koy def am ñu la bëgg di la taxawu, tànk boo teg boo geesoo gis seen ginnaaw, loolu dèjà daf lay gën a yokk jom, loolu dafa baax ci doomu aadama.
Dafay motiver nit ki.
Kon nag yéen ñi nga xam ne yéen ñuy jox loxo, ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax, di ñaan Yàlla suñu borom may ngeen fekkee tabaski ak jàmm.
Amiin, amiin,
Lépp loo xam ne luy gàllankoor doomu aadama la ci tabaski, Yàlla na ñu ko wutee, Yàlla bu ko gis, Yàlla ngeen am jàmm ba bisu tabaski kër ngeen ànd ak seeni njaboot tabaski ci jàmm.
amiin yaa rabbi.
Lépp luy metti Yàlla na oyof ci yéen, lépp lu diis itam Yàlla na oyof ci yéen.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Loolu lañ leen di ñaanal yéen ñi nga xam suñuy soppi ngeen. Waaye yaay mu ne mu amaat beneen mbir bu ci am boo xam ne xëy na bokk na ci luy tax itam jigéen ñi war ci gën a taxaw, muy xale yi nga xam ne war nañ leen bàyyi ñu dem ñaani déwénal. Parce que ku ne xam nañ toll nañ ci benn moment boo xam ni donte tawat bi ñu ci bari pare nañ ci, parce que man damay xëy di gis nit ñi, mais dama naan ñii jàpp nañ ni feebar bi génn na Sénégal quoi. Parce que par rapport ak premier jour yi ñoom niñ téye woon feebar bi respecté ko, léegi nit ñi dañuy dugg ci marché yi lu leen neexee, ah laamiso bi comme dab niñ daan dundee la ñuy dundee léegi. Te tabaski mi ngi ñëw, ku ne xam ne bu tabaski bu nit ñi añee pare dañuy bàyyi gone yi fu leen neex ñu dem, fu leen neex ñu dugg, ah jaamu jële bi. Est-ce que itam foofu taxawaay waajur yi wuru gën a amaat foofu?
Fees dëgg gu wér nga wax. Gis nga période bii ñu toll, nañu téye xale yi. Bu demee ba mënta ñàkk, biir koñ ba nga dëkk, bu dee juróomi kër, juróom benn kër, nga taxawu sa jaboot, ñu leen dugg leen fii, dugg leen fii ci biir koñ bi nga dëkk, ñu albati ko duggaat ci biir kër. Fiis feebar bi seexluwul xale, liir bi juddu sama gis naa ko mu corona. Kon nga xam ne xale bu jël ay tànkam di dox moom waxutuñu ay waxam. Kon ñun waajur yi nañu téye suñuy doom, téye suñuy sët, téye suñuy jarbaat, parce que feebar bii fii tey xaw ma ñeenti kaa la ñam, xaw ma ñett fii man benn nopp sax laa koy dégloo léegi, ndax man dama tiit. Barki Sëriñ Tuubaa damaa tiit.
Dafa metti.
Fii feebar bi luñ la ci wax, barki Sëriñ Tuubaa luñ la wax ci feebar bi lu ko rawati ci. Ñemewuñu wax métit bi ne ci feebar bi am na. Feebar bi dafa am te dafa métti.
Wallaay.
Ñemewuñ ko parce que nit ku ñuul ci boppam moo xaw a doy waar, parce que ñun am nañu bëri mais amuñu continuation. Nit ki nag da ngay mën, boo nee bëri dañ ciy mën a toog, mais ñun buñ nee bëri taxaw, bu ñu taxawee à peine 10 minutes 15 minutes dañuy toogaat baisser les bras. Loolu moo tax nag feebar bi gën a dugg di law, te feebar bi fii dafa gën a yokku. Fi mu ne ñii nekk ci télé bi wax, ñoom docteur yi, fi mu ne dañuy wax ni ñu man rek de, la ñu waxut a ëpp nag, la ñu denc moo ëpp fuuf la ñu wax.
Te nag ñu sàggane feebar bi.
Li ci gën a doy waar sax mooy fi mu nekk nii, li tax tawat bi ñu war ko gën a tiit, puisque dañu nekk ci période tabaski. Te borom xam-xam yu bari, man waxtaan naa ci ñu bari ñoo xam ne nee nañ ma même xar yi sax mën nañu yokk feebar bi, xar yi sax.
Piis ñooñu dañuy yóbbu fitu nit ñi. Gis nga xar yi.
Allo, salaamaaleykum. Allo.
Allo.
Oui, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Mansour Diop.
Oui, Sali, na nga def?
Ça va, naka mu?
Baa yaa ngi am tawfeex bu baax.
Ça va, alhamdulilah, yéen a ngi ci jàmm
Ñu ngi ci jàmm bu baax, ñu ngi lay dalal bu baax a baax.
Ah, kooku sama doom la, sama bursin.
Waaw, maa ngi nuyu sama yaay jooju.
Ah, sama bursin bi, sama bursin bi, satu bursin Kumba Ndoofeen Juuf bi.
Bu baax a baax.
Borom pâtisserie Teranga.
Allo.
Allo, waa, ñu ngi lay dégg.
Allo, ñu ngi lay déglu.
Waaw, ma ne maa ñoo ngi rafetlu émission bi bu baax a baax.
Waaw, alhamdulilah.
Tey moom vraiment da ngeen duggaat ci sujet yu am solo. Waxtaan bi neex na lool. Man dama ne woon sax du ma dugg, toog nii daal di leen di dégloo ma gënal lépp.
Dëgg la.
Dëgg la.
Mais nag il faut ñu dugg rek def suñu participation.
Dëgg la.
Merci beaucoup.
Dëgg la.
Di amaat contentement bu baax. Ñu Yàlla may ñu fekkee waat, di ñaan Yàlla ñu may fekkee at yu bare bare.
Amiin, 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 amiin.
Di ñaan Yàlla Tabaski bi ñu dugg, Yàlla ñu ci dugg ci bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilah rabbil alamin.
Amiin, amiin.
Lépp luñ ci sumb rek, Yàlla ñu suñu borom mottali.
Amiin, amiin.
Ñu bañ ci am benn gàllankoor ak benn ndog-ndog.
Amiin, amiin yaa
Di rafetlu émission bi bu baax. Sujet yi ngeen dugal moom vraiment ci na daal sujet yu am solo la.
Dëgg la.
Parce que loolu moo fi new fii. Allo.
Allo, waa, ñu ngi lay dégg bu baax.
ñu ngi lay dégg.
Waaw. Ma ne ko xam nga comme ni ñu ko xamee rek. Tabaski benn fan la. Lépp lu ci waay di ci def, defal loo mën.
Dëgg la.
Gis nga jamono bi ñu toll nii, muy Tabaski ak ñàkk Tabaski ñoo ci yem.
Dëgg la.
Man dama ne man ku sonn rek yow yaa sonal sa bopp.
Dëgg la.
Ku yenu loo mënul yow yaa ko yen sa bopp. Kenn tegul kenn dara. Man loolu du ma tàyyi di ko wax.
Dëgg la.
Parce que man dama koy xoole sama bopp. Man dama ne man Diouf, man lépp lu ma yenu rek man maa ko antan, li tax ma yenu ko.
Dëgg la.
Man du ma yenu lu diis mu xalaatuma ko ci àddina. Parce que it boo ko yenoo bu diisee yow yaa diisal sa bopp. Nit da ngay def loo tollool, def lu sa doole antan. Man bu ma leeree ne man 1000 francs kese laa am, man 250 yi dinaa fexe ni ma ko dugalee ci pot. Du ma sa bokk ci lu may dépense. Parce que nit tam da ngay xalaat suba aussi. Te fi mu toll nii jamono bi toll na jamono boo xamante ni nit ñi bañuñu, kenn bañul dimbale kenn. Mais ku ne sa bopp doy na la lu ne.
Wallaay dëgg la.
Man du ma ne Mansour mi xaaral gis naa ko moo ngi ci lii, moo ngi ci xoos lu am na ci, xaaral ma ñëw wax ko sama problème. Bu bañee ma ne dafa bon. Pour quelle raison?
Dëgg la de.
Yow da nga xam yow Mansour tey la mu yenu lan la. Adji Sall tey da nga xam la mu yenu tey lan la. Nit ki dee ko xool muy dox rek, bul xam la ne ci ginnaawam. Mais da ngay gis nit mu mel nu ko neex, yow nekk ci lu ko neex, yow laajal question bi lan la, kii lu mu def ba am lii. Déjà balaa may dugg ci kii ni mu mel. Vraiment ñun ñoo sonal suñu bopp. Kenn sonalul kenn. Comme ni nga ko waxee rek Mansour, boo nekkee sa jëkkër ñaata at nga xam sa jëkkër. Gis nga jigéen boo demee ba xamatoo sa jëkkër, mieux vaut nga reculer. Nit ki boo leen dundee 3 mois, 6 mois rek, ku ne war na xam sa morom. Góor munoo di ak moom ñaata at Yàlla nga bëgg a ne sama jëkkër ji xaw ma poosam nu mu toll. Lu ma joxul daf kaa neex waaye am na ko. Mais xoolal poosam nu mu toll.
Dëgg la.
Nit munoo di am ay salaire 50 000 bëgg a ànd ak ku yor ay salaire 200 000, 250 000, mun ta ne. Mais lépp rek ci ni ñu koy réaliser la rek. Bu toog salaire 100 000, 200 000, te ka yor salaire 50 000 sax moo ko gën a dund.
Dëgg la.
Loo gis économie la. Loo gis économie la. Ñu da ngay économie suba moo tax ñuy wax. Ba tey lu la bett du la mënee du la mun à 100%. Man sama jëkkër 10 000 la man yem ak moom ci salaire 10 000. Won ko ne ko ah booy wut xarit wutal rek lu yem lu tolloo sa bopp. Te jigéen ñi ñu ci bari ñoom ñooy poussé seen jëkkër ci yenn bor yi. Am na jigéen ñoo xam ne ñoo fitnaal seen jëkkër. Am na ci góor ñoo xam ne bu ñuy wuti ji xar dañuy bu ñu ànd ak seen jabar duñ def. Dem jiital sa jabar ci ay dara.
Koy jàppale nag te Yàlla tax. Nga may ko jàmm, bañ ko di ko teg yenn coono yi. Nit lu mu am yemale ko ci li mu am. Nit yor na salaire u 100 000, te ki yor salaire u 5 000 sax moo ko gën a nekk ci jàmm, parce que 5 000 la boobu ci lay dund, xam ne ni ñu koy économiser. Mais bu mu ñëw salaire u 100 000 ba pare bëgg a dund ci ay salaire u 500 000. Mu tane coono rek ngay dëkk.
Coono la de.
Am na ci góor ñoo xam ne da seen jabar da leen di leer na xar bi ñu indi ci kër gi dañ ko lekk, jënduñu ko, parce que xam nañ ne seen poche antanul xar bi.
Waaw. Dëgg la de. Wallaay dëgg la.
Nga jouru Tabaski bi bëri na ci kilifa yoo xamante ne dañuy rey xar, mais wallaay ak bu ñuy yàq bi suñ lakkee rek boo fàq ni boo waxee mutaate bi saf sax wala li, parce que li ñuy xalaat la.
Dëgg la de.
Li ñuy xalaat.
Moutarde bi du saf.
Ñoom li ñuy xalaat la, parce que seen jabar yi ñoom ñoo leen koy teg. Te gis nga jigéen da ngay doylu.
Après fi ne Maanaam Sali, comme loolu nga wax, xam nga, allo?
Allo, waaw.
Xam nga léeg-léeg nga nekk ci préparation wu Tabaski.
Allo, waaw.
Yow mi góor nga dugg ci loo xam ne comme ni nga ko waxee. Yow bu bis baa bu gone yi di lakk ak yooyu.
Waaw.
Marinade ba du saf.
Waaw.
Yow sa biir xel mi ngi leen di yàq sax, yow doo ko mën a wax ci kaw.
Waaye marinade ba du saf, du saf loo mën la safut.
Ama ñoom moment bi ñuy xëccoo ay moutarde bi saf naag saful. Boobu yow yaa ngi ci loo xam ne nag yaa ngi calculer bor boo war a fay après.
Yàlla boo leppal de.
Allo.
Allo?
Allo, waaw.
Waaw.
Waaw, ma ne léeg-léeg nga dugg ci loo xam ne bu ñu demee bay xëccoo ay ndaw li saf naag saful.
Waaw.
Yow yaa ngi xalaat leneen, yow yaa ngi xalaat bor boo war a fay après.
Moom laa lay wax, am na ñoo xam ne mënuñu lekk lakk Tabaski ndax bor, ndax bor lu ko fi jaar.
Non, séeréer yi foog ñu simbi leen.
Mais gis nga góor nit dangay responsable quoi. Man dama ne man góor ñooñu ñoom la rek. Parce que boo ñëwee ci jigéen di ko vanté wu, di ko woon naka sudul noonu, di ko woon loo xam ne nekkul ci yow, tôt ou tard doo leen ne ci jàmm, parce que mun ta ne. Man munoo ñëw ci man wan ma riche ba dugg ci yow di gis pauvreté, mun ta ne.
Dëgg la. Dëgg la de, coono rek.
Quand même qu'on se dise la vérité, ay nit bokk ci nekk da ngeen di waxante dëgg.
Wallaay wallaay.
Dëgg la de.
Dëgg mooy njëkk te mooy mujj. Nee naa relation bu ci dëgg amul, mieux vaut ku ne dem sa yoon. Dëgg mooy lépp maasu.
Dëgg la, wallaay dëgg la.
Dëgg la.
Dëgg mooy lépp.
Dëgg la.
Te gis nga man jigéen, man de waat naa ci Yàlla ne sama jëkkër du ma jox 50 000 ne 50 000 la am, ma dem di ci tegaat leneen.
Dëgg la.
Xalaatuma ko pour dem di ci tooñ. Bu ma xoolee ba xam ne 50 000 bi boobu noonu ci lii la yem, te laa ko yemale. Bu ma ci mun ta wàññi sax, xool man lu ma économiser sama bopp te xalaat suba. Parce que nag man Mansour, man ni may gis nii, man damay bàyyi sama xel suba. Yàlla xam na loolu.
Waay.
Parce que man sama loxo bi jomb naa ko tàllal doomu aadama. Sama loxo bi jomb naa ko tàllal doomu aadama.
Dëgg la.
Wala tey ma sol loo xamante ne damay taxaw mu leer ma ne ma lii jarul sama fifteen. Ndax pour lan? Te fii luñ la defal wax ko. Luñ la defal wax ko, balaa ngay xam ne luñ la defal wax ko, Yàlla mënoon na tey benn wërsëg bi. Lu mu fiy tiitaru bu du toon man.
Waay waay waay, bu dul woon man.
Bu du toon man boobu nag du ma ko xaaral kenn.
Sénégal ak ñoo gaa ci loolu maa ko dimbali.
Bilaay maa ko tax mu jàll tey, maa tax mu avancé.
Man ci lu ma am ci laay yem. Te gis nga heure yooyu def loolu, suñu borom chaque jour da lay taxaw. Billaay wallaay ak heure yooyu defee rek yow li nga am rek ci loolu rek ngay yem. Yàlla da lay taxaw. Yow day mel ni yow yaa ngi 5 000, mais day mel ni suñu borom million la teg sa kanam. Parce que da nga gëm li nga am aussi.
Dëgg la.
Da nga doylu quoi.
Nga doy.
Nit doo tuutal sa bopp, gëmal sa bopp, xam ne man nii laa yem. Man tey du ma xool la nit am. Man lu ma am laa xool, lu ma tolloo man loolu laay xool, mais man du ma xool leneen. Parce que boo jëlee sa bët rek teg ko feneen rek, yaa ngi sonal sa bopp. Yaa ngi sonal sa bopp. Nit da ngay def lu loo tolloo nga ne si sa jàmm, happiness. Loolu yoo ko defee da ngay féex, da ngay féex.
Dëgg la. Dëgg la.
Am na ci jigéen ñoo xam ne ñoo fitnaal seen jëkkër yi, di leen a sonal.
Dëgg la.
Am na góor ñoo xam ne sañu ñu dugg yenn heure yi sax tey seen biir kër.
Dëgg la de, wallaay dëgg la.
Ndax lan? Lu ko fi jaar. Am na kër yoo xamante ne Mansour, man gis naa ko. Mosuñoo dara xaru Tabaski. Tabaski dañuy peese ndawal. Billaay walaay ak munoo ko xam ci ñoom.
Dëgg la.
Munoo ko xam ci ñoom. Mais ñun baa doole, ñun ñi nga xam ne yoruñu dara, ñun ñoo sonle, ñun ñoo te nag saay ñun la rek de, ñun ñi yoruñu féexuñu, bu ñu tëddee ñoo ngi xalaat suba meew bu ñu war a ndekkee, ñun ñi ñun ñoo sonle. Mais gis nga ñi yor seen alal yi, ñi sonnuñu de, ñun ñi ñun ñoo sonn. Ñun pour quelle raison ñun mënuñ gëm suñu bopp? Nit da nga war a gëm sa bopp. Boo gëmee sa bopp rek da ngay noppalu.
Dëgg la.
Mais boo ko deful, chaque jour si coono rek ngay dëkk ak tuuxi duuna kese, mais du leneen.
Wallaay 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 dëgg la. Wallaay dëgg la.
Nee na góor ñi ñoo ko def seen bopp.
Wallaay.
Man de bu ma doon góor, benn jigéen du ma teg fitna, Yàlla xam na loolu. Man du ma teg benn góor fitna. Man dèjà man neexuma affaire ndax man bëgguma góor bu ma teg fitna. Parce que dama xam sama bopp. Man lu ma dootul teg Nangu ku ma ko teg. Nit da ngay nekk nit. Lépp loo gis rek, xaaral ma tëjee foofu rek, waxtaan. Daan wax dëgg ca la. Gis nga dëgg mooy njëkk te mooy mujj.
Dëgg la.
Te man du ma sëy ak góor ba yenn weer weer sax laa wax, ndax at sax sori na. Te xaw ma sama bopp jëkkër nu mu toll.
Dëgg la.
Mais am na ñoo xam ne dañoo ñeme wujje, wujje moo leen sonal, moo gën a xam seen jëkkër mën.
Defante defante.
Mais fa ñuy viser seen bët la, ñoom yematuñ seen jëkkër, ñoom yëpp nañ seen jëkkër, dem nañ feneen. Loolu moo leen di sonal.
Am kay waay.
Vraiment maa ngi rafetlu émission bi daal.
Merci beaucoup.
Am na solo waxtaan bi. Man comme ni di leen di suivre sax moom ma see gënal sax ma nekk ci bàyyi leen nag.
Dëgg la. Kontaan nañu bu baax.
Ba fekk ko ba ci kanam. Yow comme ni nga ko waxee rek, yow xam nga yow doo ànd ak yaafuus.
Kontaan nañu.
Yow yaafuus bu la fréquenté.
Wallaay wallaay, dëgg la.
Yaafuus bu la fréquenté toog ci suuf.
Dëgg la de.
Teraanga ak teraanga ci kaw ci kanam.
Ci kaw ci kanam, incha Allah.
Di nuyu sponsor yëpp nag. Kontaan nañu ci ñoom.
Kontaan nañu bu baax.
Kooku doomu nday Aram Soñaan, madame Diop, borom pâtisserie Teranga lay doon.
Kontaan Kontaan nañu bu baax a baax.
Kontaan nañu. Macha Allah.
Ah, moom it doon élément wu pâtisserie Teranga, nekk jàmbaar, nekk jigéen waaye nekk jàmbaar, ah, nekk koo xam ne itam ku fonk boppam la, comme ni mu ko waxee, ah, parce que dafa am ay valeurs yoo xam ne, ah, dafa am solo ci jigéen. Ah, parce que bu Sénégalais yu bari xamee seen bopp, rawatina jigéen ñu bari bu ñu xamee seen bopp, mën naa ni lu ci bari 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 dina oyof.
Dootul sonn, dootoo sonn.
Ndax boo xoolee ñu ci bari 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 sax, bu tabaski jotee ñuy am problème, parce que Yàlla suñu borom dafay na booleeg ay jigéen ñoo xam ne xamuñu lan mooy aduna te xamuñu nan lañ mën a def ba jàppale seen bopp ak seen njaboot. Am na ñoo xam ne tey par exemple benn mën nga am benn jabar, am ñetti doom, ñeenti doom.
Fii
Tey nga bëgg a jënd xaru tabaski, bëgg a joxe dépense bu tabaski, bëgg a xottil say doom, ah, sa bëgg a jox sa jabar, sa jabar la nga koy jox moom du ko doy.
Say doom.
Maanaam ñooñu ñooy nekk ci ay problème yoo xam ne après doo sax comprendre.
Ñu koy ñooy nekk catastrophe. Liñ naan catastrophe.
Dafa mel ni mag ñi daal ñoom yar bi nekkoon ci ñoom dafa commencé rare léegi suñu réew.
Gis nga fiis, wallahi azim du dara li may wax ni may dégg. Fiis, man ba may aji ba tey musuma xuloo yére tabaski, musuma diingat xar. Man chance boobu am naa ko. Xaw ma lan la nag, bokkul ci sama problème. Man loo indi noonu la, lii nga war a indi ci lii nga toll, loo ma jox lii nga toll noonu, loolu nga ma war a jox, amul problème. Man Yàlla def na man.
Allo, salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Allo, oui, salaamaaleykum.
Naka def?
Ça va, monsieur.
Jeewo.
Kooku jeewa lay doon.
Ça va ci loolu.
Madame Samb, sama doom jooju.
Ah, dégg nga mère, ah, gis nga de.
Macha Allah.
Ma ne ko déggal mère, dégg nga suñu yaay ci suuf.
Laf cat. Kooku jeewa soñaan lay doon. Madame Samb.
Ah, gis nga de, gis nga.
Waaw, sama wujj bi laa lay laaj ba pare.
Mu ngi fi di réew rek, mu ngi fi di réew daal, bëri caprice.
Ah Xadi. Ah, ne ko wujj bi amagul yére julli de.
Mbaadu.
Maa ngi toog di ko xaar.
Mbaadu moo la dara moom bosam daa mel ni ñëw na bu yàgg moom, bosam ñëw na bu yàgg.
Ah ah, man de moom maa ngi koy xaar. An sama goro.
Bosam ñëw na bu yàgg, xaram ñëw na bu yàgg, léppam ñëw na.
Waaw. Ah, kon baax na, kon baax na. An sama goro.
Ma ne ko loolu la.
Sant Yàlla, bisimilah.
Jeewo, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Ñu ngi lay fay, ñu ngi lay fay baax monsieur.
Mbaa yaa ngi am tawfeex bu baax a baax.
Ñu ngi lay fay, ñu ngi lay fay bu bari.
Yaa ngi doon suivre waxtaan bi.
Am contentement trop dugg ci émission bi, gëj naa dugg trop trop, mais xel bi yëpp ngi ci woo ak xalaat, mais jot rek moo doon problème bi.
Ne dëgg la. Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Fan yii roon ndox ma doon xaw a sonal, mooy loolu
Bilaay ñëpp
Yii moo moo sonal ñëpp nag.
su ma paree rek damay dem tëddi, damay sonn.
ñëpp, wallaay ñëpp.
Moo sonal ñëpp wax dëgg Yàlla.
Billaay lool la, fan yii moom moo doon lool, mais léegi moom macha Allah mu ngi jàmm.
Sant Yàlla.
Yaa ngi doon suivre waxtaan bi.
Waaw, maa ngi ko doon suivre, maa ngi ko doon suivre bu baax.
Waaw, lan mooy sa xalaat?
Maa ngi dégg léegi léegi suñu mag ji génn jooju sali, ma ne ko moom it kenn du moom.
Waaw, doomu nday Aram soñaan caatu aji sàll.
Dégg nañ waxtaanam yépp, dégg nañ ko, dégg nañ ko.
Noo gisee waxtaan bi?
Ma ne ko lu mu wax yëpp moom am na solo, wax dëgg fa Yàlla, te lu mu wax yëpp lu am la, parce que thème bi ngeen indi tey moom thème bu am solo ngeen indi tey, thème bu am solo, dëgg fa Yàlla. Ñoo ngi koy rafetlu lu bari sax, surtout maa nit ñi nekk suñu biir néegu sëy yi.
Macha Allah. Dëgg la. Yow noo gisee jigéen ñi fitnaan seen jëkkër yi ci yére tabaski, xar mi, problème mu ndugg mi, yow nu ngeen noo ko gisee, doomu jàmbur?
Ah, xanaa ñooñu moom wax dëgg fa Yàlla ñàkk bopp rek meer, parce que Yàlla nee na teguma kenn lu mënul, ku mën na nga def, ku mënul bul def.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Xam nga boo bëggee jël sa jëkkër tamit teg ko yenn film yi tamit mooy loolu. Sa jëkkër bu nekkee ci problème, yow ci problème ngay nekk.
Dëgg la.
Bu nekkee ci jàmm, yow ci jàmm ngay nekk. Te jàmm dara dàq ko. Sa jëkkër ne la lii laa am, defaral ma lii, nañ def loolu rek. Kenn duñu xamal.
Dëgg la.
Masamba duñu xamal, Mademba duñu xamal.
Dëgg la.
Ñu def loolu nag, toog suñu biir kër gii, biir du fen.
Déedéet.
Biir boo yow mi am gémmiñ, boo demul ci mbedd ma wax, biir du musa wax. Comme nag sa jëkkër nee na la lii laa am, jàppale ko ci. Ngeen xool ni ñuy débrouiller. Yow mi jigéen yaa mën sax débrouiller. Jigéen góor moom mooy loolu, mais jigéen nga débrouiller.
Dëgg la.
Nga xool ni ngay débrouiller sa kër ba ñëpp lekk ba suur, ñëpp naan ba màndi. Loolu kese la, loolu lekk sax la ci biir néegu sëy. Ma ne ko loolu la, billaahi. Boo defee loolu moom, wax dëgg fa Yàlla moom, yaa sa jëkkër doo leen am benn problème, te di ngeen tabaski si jàmm ak salaam. Parce que Yàlla moom def na teguma kenn lu mu mënut. Ku ne na nga def rek loo mën.
Dëgg la sëñ.
Loolu kese la, nga tabaski si jàmm ak salaam.
Dëgg la.
Mais jigéen ñi moom des fois ñuy teg loo xamante ni seen jëkkër yi moom mooy loolu.
Dëgg la.
Yow da ngay gis diw ni yeewal nañ ko xar buy jar 300 000, 400 000, nga ne dee yow loolu lañ la war a yeewal. Te loolu du priorité. Yàlla nee na na mat xarum tabaski rek. Lu mu mën a nekk na mat xarum tabaski rek. Yow daal loolu rek la sasu la xaru 200 000, xaru la sasu la xaru 300 000. Mais xale jigéen ñi sax loolu dafa dañ ci dem ba concurrence am teg ci loolu.
Wallaay dëgg la.
Ay xaru 200 000, xaru 300 000.
Doone mujj
Te yow da ngay sonal sa bopp. Yow sa jëkkër bu naroon jënd xar bu 300 000, teel loxoom ne ko doo jënd xar bu 300 000, doo jënd xar bu 200 000.
Dëgg la.
Jëndal xar bu mat tabaski, ñu tabaski si jàmm, tabaski si salaam. Benn jour jarta def yoo xamante ni daal mooy loolu.
Dëgg la.
Soo paree tamit bor topp la ci, yeneen topp la ci ak yooyu, te àdduna dafa metti te day gën a metti di dem.
Dëgg la de. Ah yeah.
Nga réservé daal ëllëg, xalaat tamit sa ginnaaw, xalaat sa njaboot. Loolu ci la bokk. Mais nit ñi nee nañ benn jour bi daal dinañ def lu ñu mën, lu ñu mënul yëpp. Ah, ñii naan dañuy énervé noon yi, ñii naan dañuy toroxal noon yi, ñii naan noon yi dañuy mer tey, noon yi tey buñ gisee sama xar bi tey dugg na fi, génn fi. Yooyu du priorité. Noon yi chaque jour nañuy gis rek, chaque jour yow yaa ngi jëm kanam, bu ñu gis ni yaa ngi dellu ginnaaw. Loolooy problème bi. Yow nga naan sama noon yi tey, te sa noon yooyu ngay wax, ñoom li ngay def noonu lijjanti wuñu ko de. Ñoom ñu ngi lijjanti seen avenir ak seen avenir u doom. Looloo jaral lijjanti. Da ngay lijjanti sa avenir ak sa avenir u doom. Te dëkk bi day dem di gën a metti. Chaque jour day dem di gën a metti. Boo xalaatee loolu rek, yenn yi du la ko jaral. Du la ko jaral. Yow nag jigéen nag yaay mat, xam sa place, xam li nga doon. Même góor bu naree yàq, teel loxoom, nga ne ko tey doo fi yàq. Defal lu Yàlla santaane, ñu julli ci jàmm ak salaam.
Dëgg la.
Nga xalaat sa avenir ëllëg ak sa avenir u doom, say doom ëllëg. Loolooy priorité bi. Mais bul ne samay noon boo fi jëndee lii dañ may ree, samay noon boo fi jëndee lële dañ may ree. Loolu du xalaat. Di nga nit dangay xalaat ëllëg, mais du tey. Ëllëg moo jar a xalaat, mais du tey. Yow benn jour nga def ci 500 000 wala nga def ci 600 000 wala 1 million. Toogal rek imaginer loolu ndax mun la woon njëriñ leneen ak leneen ak leneen.
Kees kon daal laay daaj.
Man loolu tey damay toog ni loolu mën na ma njëriñ leneen ak leneen ak sama njaboot.
Waaw, te muy dëgg. Dundu Dundu at.
Dégg nga? Ma loolu kese la. Loolu kese, parce que góor ñi des fois ñoom sax dañuy defante. Yow dindil defante boobu.
Waaw, am na góor ñoo xam
Yow xalaatal ëllëg rek yow, parce que sa borom kër te ñaan nga Yàlla mu nekk sa borom kër ba ëllëg ku nekk kenn suul moromam.
Wallaay dëgg la.
Ñaan nga loolu Yàlla.
Dëgg la.
Bu leen mës a ñaan Yàlla tàllal loxo di ñaan pour def seen biir. Loolu bu leen ko mës a ñaan. Xam nga loolu moom boo ko jëlee xalaat ko def ko sa biir bopp bii, doo sas góor loo xamante ni munu ko. Loolu kese la.
Dëgg la.
Tey góor ñee ngi fii tey di dugg fu nekk di dem lebi ji, loolu yëpp seen jabar yéen ko ci yóbbu À cause seen jabar yi kese.
Ñoo leen ko teg. Dëgg la.
À cause seen jabar yi kese. Parce que góor jigéen dina ko def loolu loo xamante ni bu ko woon def.
Dëgg la.
Ndax jigéen ñi, ndax léegi defante cheveux bu cher, jasneer fu mu seeree ñu ne waa, cuub fu mu seeree ñu ne waa, benn jour benn jour loo xam ne demoo fenn, damaanoo fenn.
Dëgg la de.
Ah, man de xalaatuma ko man sama kër àdduna. Man lu ma am laay sol, luñ ma jox ma yem ci.
Dëgg la te muy
Loolu kese la. Te ma joxee triple ba dinaa ut feneen fu ma ko defi, fu dul ni benn bés ma dem jënd ci lu nekk ñëw teg. Loolu kese la. Boo jëlee sa bopp ni jël ni yow ëllëg am na rek, doo sonn.
Dëgg la.
Mais ay defante ñun jigéen ñi loolu lekk ñu sonal, loolu kese ñu tardé.
Dëgg la wallaay.
Defante bëccëg, defante guddi.
Defante dugal esat yi, defante lu nekk. Loolu rek a ñuy tardé, loolu kese kese.
Day tardé.
Te loolu nag léegi nag dafa nekkul kii, dafa nekkul priorité, loolooy problème bi.
Non, c'est vrai. Nekkul vogue nag, nekkul en vogue sax léegi.
Da ngay xool yow la jëmale kanam ba ëllëg doo toog ci kenn ne ko damaa soxla lii wala dama soxla lee, loo am fajal ko sa soxla yi, sa soxlay bopp, wala sa jëkkër fajal la sa soxla. Tey boo leen demee tey ba investir yi ñaar, da ngay toog ne xoola addunaa ngi nii, kenn dootul sonn, sa njaboot duñ sonn, doo sonn.
Wallaay, wallaay.
Booy def rek xalaatal sa njaboot, doo def loo xamante ne luy yàq la, da ngay def chaque jour lu baax la.
Sa njaboot dëgg la. Wallaay dëgg.
Boo mënee nag dimbali néew lu doole, nga dimbali néew lu doole.
C'est vrai.
Ci la bokk.
Dégg nga, li ci des nga xool noo jëmalee sa bopp kanam, bul xool noo jëmalee sa bopp ginnaaw.
Bokk kanam.
Benn bés daal jarul yooyu yëpp meer,
Wallaay jërëjëf.
Déedéet, jarul raag de.
benn bés jarul yooyu yëpp, jaru ko.
Jarul raag de, raag bi de gis naa ko fi.
Defal loo mën rek, boo tëddee rek nga nelaw. Am ñoo xamante ne tabaski bu paasee bora leen di topp, bor bëccëg bor guddi, loolu benn bés jaru ko.
Wallaay dëgg la. Wallaay wallaay dëgg la.
Man de jaralu ma ko man, wax dëgg
Jërëjëf.
Wallaay jaru ko.
fa Yàlla, man jaralu ma ko, ma keneen de, mais man jaralu ma ko.
Jaru ko de. Jaru ko, wallaay jaru ko sañaan madame Samb.
Billaay billaay,
Kontaan nañu trop ci yow.
Kontaan nañu, kontaan nañu, macha allah.
dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Kontaan nañu trop.
Wax ji rafet na, am na solo. Te seeni morom itam buñ leen déggee ci lii, ah, dañuy gën a kontaan, gën a motivé wu, gën a fas jom.
Am solo. Dëgg la, dëgg la, dëgg la, lool la.
Te xam ne àddina du tay rek, àddina du tay rek.
Billaay billaay billaay, lool la de, lool la.
Yal na Yàlla bàyyi leen ak seeni borom kër, yokk xéewal geeg sutura gi.
Amiin, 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 amiin. Allahumma amiin, amiin.
Ok, merci, maa
Barke salaatu fatiha. Merci,
Amiin, amiin, amiin,
ngi lay bàyyi.
jërëjëf, rafetlu nañ ko, macha allah.
amiin, amiin. Diaw, kontaan nañ ci yow bu baax a baax.
Jaawa
Ah,
Ok, jërëjëf Moussa, ñoo
sañaar
nuyu ñu xaadim bu
ko bokk, ñoo ko bokk,
ñu sama goro.
baax a baax ak xale yi bu baax.
ñoo ko bokk, ak benn problème, merci.
Waaw kay, jërëjëf, rafet na.
Merci beaucoup, kàddu yi rafet na. Mais côté boobu wax na wax ju am solo, mais dama jàpp ni am na benn part boo xam ne boroom kër yi la.
Non, c'est Non, c'est vrai.
Parce que dama jàpp ne boo nekkee ak soxna, xam nga mu jógee kër ndeyam ak baayam ñëw say loxo, am na ci yu bari yoo xam ne yow yaa koy dimbali. Gis nga defante bi am ci WhatsApp yi ak yenn ci internet bi nii, damay jàpp ne donte jigéen ñi ngi def, mais lu ci bari góor ñi la.
Effectivement.
Parce que boo amee sa soxna, yaa koy wax lii baax na, lii baaxul, defal lii, jaaral fii.
Lii baaxul.
Gis nga góor, man dama naan toujours am jabar taxul nga nekk borom kër.
Déedéet.
Am jabar mi ngi noonu, mi ngi noonu, taxul nga nekk borom kër de.
Am na ñoo xam yor nañ jabar rek, turu jabar la rek, mais du ñuy borom kër.
Mais borom kër mooy ki nga xam ne dafay jël soxnaam di ko contrôler, ah, di ko teg fitna ba pare di ko wax yoon bi ngay jaar, bàyyi yoon bi, jaaral fii, di ko protéger, di ko dimbali ci àdduna.
Contrôler ko. Jaar.
Parce que ku ne xam ne jigéen buy jógee kër ndeyam ak baayam dafa am benn jikko bu muy indi. Ndax xam nga bu tabaski jotee sa papa dafa lay xottil, ñun ñëpp xam nañ loolu. Sa papa dafay dem xottil la lépp loo bëgg ci tabaski mu defal la ko, lépp loo soxla sa papa la koy defal.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Donc bi nga nekkee sa kër papa xamoo ay aw moo damay muñ xam parce que yaree wuñ la ko.
Dëgg la.
Boo xasee ñëw sa kër jëkkër nag dafa am beneen dund booy dund.
Beneen dund ba beneen village ngay dem.
Voilà, muy tey mën nga ñàkk, suba mën nga am. Loolu nag yow miy góor yaa ciy tàggat sa jabar, xamal ko bu ñu ñàkkee nañu dundee nii, bu ñu amee nañu dundee nii.
Dëgg la.
Xamal ko itam defante ci àdduna amul sens, parce que ñu ci bari ñi ngi koy def seen jëkkër ñi ngi koy gis, mais loolu di góor ñi dañ ci am wàll.
Day tardé.
Ñoom ñoo waaw mi ngi noonu, ñoom ñoo war di waxtaan ak seen jabar di ko xamal ne lii ngeen di def amul sens.
Part de responsabilité moom am ngeen ko ci waar. Day tardé ne
Tey bul nangu sa jabar cotisé la ci demal nga uti xaru 400 000 te aw ma 400 000, wala demal nga uti xaru 200 000 te aw ma 200 000. Loolu ci ñàkk fayda góor la bokk, parce que ñaar yi benn góor warta nangu jigéen organisé la ko, muy xaru tabaski ak sa dépense kër.
am nga fi
Leneen li ci des yëpp waaw yooyu maanaam bu dee tabaski la moom, tabaski rek rek rek, maanaam bul nangu benn jigéen organisé la ko.
sa doom juddu mu ngénteel la ko.
Tey même bu dee tey da ngeen doon sëy am njaboot, Yàlla may leen bant sax lañ war a ngéntee sax, yow bul nangu kenn cotisé la ko.
Mooy li ma wax de, ñett yooyu.
Parce que mi ngi noonu, parce que tant que góor mi ngi toog mi ngi noonu, mi ngi noonu, mi ngi noonu, jigéen waru la ko cotiser parce que dafa am foo xam ni fa la jigéen yam.
Dépense, xarum tabaski, ngénte, jigéen bu la ko defal dina la doo may dara. Ah.
Responsabilité góor fi mu tàmbalee dafa amul fu mu yam, mais jigéen responsabilité dafa am fu mu tàmbalee am fu mu yam.
Mooy fiis lu tax góor tubayam lu koy roof muy am geño mu di ko fas. Loolu moo lay wan ni yow yaa gérer sa kër. Sa kër góor ci boppam benn responsabilité bi njëkk ci soxnaam mooy dëj ko ñu toog. Ah, doo sama jabar, sama rakk nga. Premièrement, xam nga ni 20 bii laay am, lu ñuy def ba 20 bii jariñ ñu ba ñu denc ci loo xam ne bu subaa dinañ ci mën a régler benn problème. Mu ni la nan defee nii defee nii, ngeen discuter ci ba d'accord ci benn côté. Mais bu fekkee da nga jël 20 000 dugal sa poche, bu la soxna si laajee 1000 nga génne 20 000 yëpp ni bu xee sirix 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 jox ko 2000 roofaat bi ci def, danaan sama jëkkër a ngeeg million ci poosam, danga naan sama jëkkër a ngeeg million ci poosam.
Waaye c'est que nag dafa am góor ñoo xam ne mooy li ma la wax léegi, am nañu jabar mais duñ ay borom kër. Parce que tey Bu dee góor nga am soxna, gis nga, naa la xamal leen tamit, am na góor ñu ñàkk jom ñoo xam ne ñoom nay nañu dem jënd xaru 20 000 sax yóbbu seen kër. Maanaam nay nañ ko, ñoom nay nañ ko nu ñu mën a bluffé tabaski gi, bluffé ko ba tabaski gi jàll, benn dépense dinañ ci fekk rek di leen di gën a.
Am na góor ñoo xam ne nag fii dañuy dox ci yomb.
Waaw, mooy bi la ma la wax rek, am na ñoo xam ne moom jënd xar ak ku leen rey lañ ñamale.
Yomb ga moom Yomb ga moom fa mu ne.
Waaw.
Fa la ñu nekk rek nag def ko tool.
Billaahi.
Toolu yomb la ñu bay.
Am na.
Di def moodu yombale.
Am na.
Moodu yombale, ku ma yomb, ku ma romb gën a yombale.
Waaw.
Gis nga kër, kenn du ko yoral kenn. Gis nga fiis, góor ñii tamit nañu wax ci seeni mbir. Gis nga kër, fiis, kenn du ko yoral doomu aadama. Kër góor a ko yoral moom.
Dëgg la.
Yàlla daf ni la bañ na ko ba moom boo mënta yor soxna, bul dugg ci soxna. Boo mënta muñ, del oo. Kon Yàlla xam na li tax mu wax loolu. Mais yow leer na la ni, leer na la ni boo xëyee suba 20 boo jox sa jabar mu ndékkee amoo, nga ni yee yaay dem ca keesu banque ba leb fa 500 000, ñëw ni indi naa war a garu 500 000, nga xëy nag di fetali garab ak a wowali tan. Xam nga ni kooku yaa ngi tooñ sa bopp. Lu la sa soxna def nag yaa ko tooñ. Parce que yaa ko wan loo man, yaa dugg ci loo àttanu, yaay def loo man. Góor ñi, def leen lu ngeen man, wax lu ngeen man, jëfe lu ngeen man, su ngeen tëddee nelaw. Te di waxanteeg seeni soxna dëgg.
Tey waxtaan ak seen soxna.
Mooy dëgg gi.
Waaw, di waxtaan.
Parce que gis nga dëgg gi mooy problème bi, gis nga fondement bi fii mooy wax ci. Gis nga tey say sa soxna boo nekkee ñoom te doo waxanteeg ñoom dëgg, mooy lii laa am, lii laa mën, ci lii laa mën a yem. Chaque jour yéen a ngi ci jàppal bàyyi ñiiroo ŋaayoo. Tey boo ñëwee sax na maa ngi jëndi xar, dem ca daralu yi nekk sama wet, kuy yi ma fi gis 1 million mayu la ko, nga taxaw fa soxna si sëpp ci palanteer bi naan sama jëkkër jaag ca xaru 1 million. Boo ñëwee ni ko xaw ma mun la loo doon wut ci xaru 1 million, parce que leer na ni yoroo 1 million sax.
Yàlla xam na ni Problème yi am yëpp bokk na ci lu ko indi ñàkk di waxtaan ak sa jabar.
Mais yaa ngi koy nguur. Góor ñi Mooy dëgg, dëgg
Gis nga jabar bu la Yàlla boole ak moom, da ngay waxtaan ak moom. Parce que tey ci àdduna ku ne mën na la wor, ku ne mën na la teg lu metti, mais sa doom, sa jabar ñooy nekk ay personnes yoo xam ni ñoom rek, ñoom rek, ñoom rek ñooy dem ak yow ba ilaa Ba mu fin, ba mu sës.
Boo yuuxoo ñoom ngay ba mu sës. Dëgg la de.
Maanaam keneen ku dul moom, wor mën na am, bàyyi mën na am, yàqal la mën na am.
Ñàkk yërmande.
Mais sa jabar booy wax, gis nga sa jabar boo waxtaan ak moom ba mu am ci yow yërmande rek, Maanaam yow gañe nga ci moom lu bari.
Jeex na. Xanaa xamoo ni fii jigéen boo ko yërëmee mu bëgg la. Gis nga jigéen boo ko yërëmee mu bëgg la.
Dëgg la.
Ñun duñu ay dof de. Fii xam nañ ku ñu bëgg, xam nañ ku ñu yërëm, xam nañ ku ñu cof.
Dëgg la.
Yaa ngi may dégg bu baax.
Dëgg la.
Ñun dofuñu de.
Dëgg la.
Gis nga góor gu la yërëm, danga ko xam. Góor gu la cof, danga ko xam. Kon nañu yërëm suñu jabar yi. Góor ñi, yërëm leen seeni jabar, de leen waxanteeg ñoom dëgg.
Di waxtaan.
Gis nga jigéen dañ koy naxtaan. Surtout yéen jeunes yi yor ay jabar yu ndaw. Xam nga ñun sax ay mère lañu, suñu wàllu wéy Ñun ak ñun pas dara piisoo.
Dëgg la, dëgg la. Dëgg la.
Lu ñu defi da daal di defi. loolu dugg nañ ci, yàgg nañ ci.
Waaw, yéen garaaw, waaw, Yéen, waaw.
Waaye yéen di yor ay jabar yu ndaw.
Waaw.
Waaw, dee leen leen cajolé, di leen neexal, di waxtaan ak ñoom.
Waxtaan.
Yenn saa yi nga fëkk sa benn junni sax ñëw ni ko: "Ah chéri, junni baa ngi nii de, loo ci xam?"
Waaw.
Waaw, xam nga day
Boo ko defee ku mel ni arab moom jàmm. Arab moom fekk mu toog rek nga ne ko junni këpp. Lu la neex demal ci
Ah, man meer bi kat yenn saa yi pas dara piisoo fekk ma ma toog, ah waa junne ngi ba 20 junni, ma këf ko ni ko xoolal xaalis rek la bëgg, waaye kenn bañu ko.
Waxtaan ak sa jabar daf lay dimbali sa néegu sëy.
Waxtaan.
Waxtaan ak sa jabar daf lay dimbali sa néegu sëy. Fii lépp loo gis ci àdduna dafay am waxtaan.
Waxtaan. Dëgg la.
Yow góor, lépp loo mënta dugg bul xeeb sa jabar. Waxtaan la ak sa jabar. Lépp looy mënta def bul xeeb sa jabar. Donte du lépp nga koy wax, mais am na ci loo xam ne sa jabar dafa war di xam ci yow. Sa doom bu demee ba am yenn âge yi, da nga ko war a di ko informer, muy xam ci yow lu bari, parce que sa doom la. Mais góor ñu bare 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 bare, maanaam waxtaan ak jàmbur sax moo leen gënal waxtaan ak seen jabar, te loolu erreur bu rëy la.
La baaxul. Jabar nawle la. Gis nga fiis, jabar nawle la, ndax bul nangu sa soxna gën la. Bul nangu sa soxna gën la, parce que nit ki nga denc yokk sa biir kër.
Yaay, dugal ma ci gërëmal ma ñi nga xam ne ñuy bàyyi xel.
Ah waaw, dëgg la. Ah waaw, sunu mbokk mi Xadi Ndaw de la ñuy gërëm fi mu nekk nii, macha Allah.
Moom sama xaritu bopp, maa ko bëggal sama bopp.
Nga ni?
Moom man maa ko bëggal sama bopp.
Ah, ndaween boobu.
Émission bi passé, yaay.
Yàpp yi ñuy wax.
Émission bi passé, dama pare di ko visionné. Mais ma mer, parce que tax ma mer mooy dama ko fàttee tudd ci émission bi.
Oh, xel day faay.
Waaw, moo tax maa ngi jégalu bu baax baax. Yow fu ma toog rek te déggoo sa tur rek, xamal ni xel a fat.
Fi nga gën a bëgg ngay fàtte.
Waaye fu ma toog sama xel, xam nga lu tax? Daf may encouragé. Maanaam daf may encouragé, bokk na ci ñi nga xam ni tax nañu heure bu ma xëyee di gën a yokk affaire yi, muy gën a am doole. Waaw, ndax moom daf ma encouragé, dafa jël téléphone woote fii, wax dëgg Yàlla encouragé waat ma.
Ndaw ko ndax.
Waaw, ma kontaan ci moom loolu.
Adi Ndaw.
Waaw, kon maa ngi koy sant bu baax.
Waa Aminata Soñaan. Moom it sama doom jooju Soñaan.
Famille Soñaan moom dama leen bëgg man.
Waaw, yee sama xarit Aya.
Waaw, mi ngi noonu.
Ah, sama doomu ndey Aya. Malick Seck, ah, kooku borom Jurbel la.
Waaw, sama seex moom.
Kooku sama doom la.
Waaw, sama seex la, wax dëgg Yàlla.
Kooku sa seex la. Te xale bu baax, xale bu nangoo liggéey, macha Allah. Xale bu yaru, xale bu am sutura.
Dëgg la.
Bëgg nag sama fils bii rek, bëgg pâtisserie Teranga.
Dëgg la.
Fils yow loo roobul rek macha Allah, laf cat. Saa su ma xëyee loolu laa lay wax, laf cat. Saliou boutique.
Waaw.
Waaw, borom boutique, Ah, suñu partenaire kooku Saliou boutique.
suñu partenaire la.
Jeewo Soñaan sama doom jooju mooy doog a génn sànq noonu. Di xale bu baax, xale yu ma fonk, xale yu ma bëgg, macha Allah, famille Soñaan. Di nuyu Salimata Diouf, kooku sama bursin bi la. Kooku borom pâtisserie Teranga lay doon, doomu nday Aram Soñaan. Waaw, xataloo ko de, boo ko xataloon mu xat.
Ëpp naa def.
Waaw, Abi Ndaw. Kooku tamit Abi Ndaw la.
Waaw, moom it rakk la ci sama Sama Xadi Ndaw.
Xadi Ndaw. Ñoo ñii man seeni sant sax waruma ko.
Non, man dama am ci ñoom cofeel boo xam ne parce que dañuy wax ak yow ngay sant cofeel gi dégagé ci ñoom.
Lu jógee ci xol
xam nga ñun dañoo xam nit quoi. Xam nga tey duñu neexal kenn. Mais bu ñuy wax yow da ngay sant cofeel gi ñu am ci yow di wax ak yow.
Fii xanaa xamoo luy jóge ci xol di dugg ci xol day Lu dëggu rek, xanaa xamoo xolay kanam.
Dëgg la, dëgg la. Dëgg la.
Lu feeñ ci kanam rek mi ngi ci xol bi. Barke Sëriñ Tuuba.
Dëgg la, maa ngi leen di bëggee bu baax.
Waaw, ñu ngi leen di bëggee. Pape Malick Wade. Waaw, Pape Malick.
Dëgg la, moom it suñu soppale boo xam daf ñuy bàyyi xel tout le temps, ñu koy gërëm bu baax a baax di ko sant.
Soxna Ndaw.
Soxna Ndaw itam daf ñuy bàyyi xel moom it bu baax a baax.
Kii man ndawee ni tey
ñu koy sant bu baax a baax di ko gërëm.
Ah, Kolle Soñaan.
Waaw, Kolle.
Kookoy taaw njëkk juddu njëkk baax, neewul kenn bonal.
Waaw.
Kooku moom ñàkk jariñu rek.
Moom it sama nitu bopp la kooku, man maa ko bëggal sama bopp.
Waaye tamit fu ñu fàtte baaba yéen tamit. Baaba Soñaan.
Waaw, Kooku moom sama papa la. Moom di sama goro, sama papa la.
Waaw tamit.
Waaw, sama papa la quoi.
Baax na daal. Bu fàtte Alassane.
Alassane Sow. Ah, dafa nekk borom xam-xam, doon jàngalekat. Am benn émission bu ñu fi woote itam. Wax dëgg Yàlla ñu waxtaane bis boobu xam-xam. Ah, gars yi bëri après dañ ma woo, ñi envoyé message, wax dëgg Yàlla rafetlu ko bu baax a baax a baax a baax. Ah, borom xam-xam la, jàngalekat la, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax Ah, Badou.
Sant bi rek a ko yàq. Sant bi rek a ko yàq.
Badou wër woon sant Sow.
Ah, waaye lu jiin njaaga koo koy jaag, koo koy Aminata ñi.
Ah, mi ngi noonu, ñu ngi baal.
Koo koy yaayu fiis.
Ah, ñu ngi baal moom it, maa ngi koy maa ngi koy maa ngi sàkk ci moom ñaan, moom duma ko ñaanal mais damay sàkk ci moom ñaan, wax dëgg Yàlla.
Kooku lu jiin njaaga mooy njaag. Wallaay Sunu yaay ju baax jooju Amiin amiin yaa rabbi.
Ah, Yàlla may ko gudd fan ak wér gu yaram bu baax a baax.
Kooku tey lu naan bu feccum doom bu neexee nday jàppe yi ca Kooku Aminata Ñing lañ koy wax.
Dëgg la, dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Waaw, kooku di
Xam nga moom dafa nekk ndey joo xam ni maanaam ñun képp koo xam ne jur na la rek da ngay jël sa ngërëm teg ko ci loxo Yàlla, muy jaratul gërëm.
Dëgg la.
Parce que dafa nekk yaay joo xam ne dafa def mission ci doomam. Dafa jël képp koo xam ne ci biiram nga fàccee, mu préparé la ci àdduna, muy xamal la lan mooy am, xamal la lan mooy ñàkk, xamal la luy tumranke, xamal la luy nekk ci bànneex, xamal la luy jafe-jafe àdduna, xamal la luy bànneexu àdduna.
Dëgg la. Muy dëgg ñing.
Moo tax amu ci benn doomam boo xam ni maanaam affaire yëf, maanaam métitu àdduna jaaxal na la, wala ay problème mu àdduna wala nangam. Képp koo ci gis rek mu jur la, loolu nekk nekk xale, am nga responsabilité boo xam ni mën nga doxal sa àdduna. Te loolu ginnaaw Yàlla maanaam ndey ju baax moo ñu dimbali ci loolu, ndax ñun dañu nekk ay xale yoo xam ni bi suñu papa di génn àdduna boobu ay tout tànk lañu, mais moom moo ñu protégé, moo ñu gunge, moo ñu tette, moo ñu teg ci yoon.
Dëgg la.
Nekkuñu ay góor yoo xam ne ay góor yambar yooyu rek, mais dañuy traversé ay mbir yoo xam ne da nga xam ne lii ndey ju liggéey moo lay dimbali.
Dëgg la.
Kon nag ñu ngi baal, maa ngi lay ñaanal gudd fan, yow du ma doyal ci yow, di la ñaanal Yàlla suñu borom taxawu la, nga am wér gi yaram, ah, bay dem Màkka di baagante di dem ko ñëw.
Amiin yaa rabbi.
Ah, Yàlla suñu borom suturaal la ba lépp loo xam ne dund nga ko ci lu metti, Yàlla suñu borom dimbali la sa mujjantalu dund mu nekk bànneex. Ñu ngi la koy ñaanal bu baax a baax. Képp koo jur rek, Yàlla Yàlla def mu gudd fan, Yàlla Yàlla def mu am wér, Yàlla Yàlla def mu am jàmm, Yàlla def mu am wërsëg. Ñu ngi kontaan ci yow bu baax a baax, ñu ngi baax.
Amiin. Kooku Galas Gueye lañ koy wax.
Waaw, Galas moom daf ñuy bàyyi xel bu baax a baax.
Ah, kooku sama sëriñ la, sëñ Fallou Galas moomu. Ah.
Daf ñuy bàyyi xel bu tey daal damaa kontaan, sama yaay dafa teg la ay tànkam.
Gis nga ko nii laa def rek, toog rek jël sama temps rek, dara du leer.
Tey sama yaay daa teg la ay tànkam.
Tey ma doon def.
Te émission yi xoolal.
Ala daaw me. Waaw, kooku dindam Sarr lay doon def, foog naa sama mag la de.
Ndam la de.
Ah, sama mag jooju Sarr.
Ah, ndeysaan.
Waaw, kooku sama mag de, mag joo xamante ne Daf ma bàyyee lépp.
Dëgg la.
Barki Serigne Touba.
Dëgg la.
Gudd fan ak wér rek laa koy ñaanal.
Ndeysaan, dëgg la.
Mu dund ba njabootam di fay ko lépp.
Amiin, amiin.
Waaye yow it Aram Soñaan, yow tam ku ñàkk ki ñaan.
Dëgg la.
Sama jaat nii.
Dëgg la, dëgg la.
Bës laa koy may.
Dëgg la.
Waa Thierno Diourbel.
Waaw, Thier moom it sama copain la, sama xarit la. Mooy moo àndoon ak Malick.
Dëgg la.
Waaw, maa ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm. Moom it mu nekk jàmbaar.
Dëgg la.
Ah, nekk nit ku bëgg liggéey, nit ku fonk boppam.
Yow fii yow yow Doo ànd ak mii feñ de.
Waaw.
Xam nga mii Xam nga luy mii feñ?
Ndeysaan, bu ma jógee fii dem Mbii feñ mooy lan?
Moo tur baax ñoo bokk.
Est
Waaw, c'est-à-dire loolu la quoi. Moom ndeysaan Thier dafa nekk nit ku baax koo xam ne sama gaañ la, moom it bëgg ma.
Dëgg la.
Ah, am ci man cofeel boo xam ni xam naa ci lu bari ay soxnaam ak soxnaam sax lay wax tey ma deew de, soxnaam su baax la am.
Yaa ngi def pataade tabaski ji baax, dañuy foog ni ndax am na ñoo xam ne bu dee suba la tabaski la ñuy indi
soxna Mais soxna si heure bi tëdd na, c'est la émission bi. Thier, dimbali ma rek ngir Yàlla, bu soxna si situation yaayam itam nekk ku baax.
Dëgg la.
Xam nga Jurbel dafa am lu ma fa gis loo xam ni daf ma téye.
Dëgg la.
Dama gis ay mag yoo xam ni maanaam dañu am yar, am sutura, am ay teggi. Ay mag yoo xam ne boo toogee ak ñoom maanaam da ngay gis ñoom yar boo xam ni maanaam yow mii xale sax da ngay jommale sa bopp pour xam leen.
Def leen, dëgg la.
Par rapport ak suñu dëkkuwaay ñun ni muy mel fii, léeg-léeg gis ñu mag doo xam ni
Xale bu yaru. Youssou Ndour way na ko de. Xale bu yaroo ma ci tàngal yooyu sagu nekk.
Dëgg la. Dëgg la.
Mag mu yara di ko yaa koy yëg, xale bu yaroo baax.
Billaay, billaay, dëgg la.
Waaw, Youssou way loolu.
Billaay, dëgg la. Cheikh noonu la mel, nit ku baax la moom it.
Macha Allah.
Ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm, ah, di gërëm képp koo xam ne yaa ngi Jurbel mat yi.
Malick Seck yooyu tamit.
Ah, liste mat bi yow génneel ma ko. Maa ngi gërëm waa kër gi yëpp, ah, waa kër gu mag Grand Jurbel, ah, yéen ñëpp ñu ngi leen di bëggee, ah, Baye Bass, ah, moom du ma ko fàtte, ah, yéen ñëpp daal ku lim da ngay juum. Ndéem sama copain Ndéem, nam naa la trop, ah, Yàlla xam na ne nam naa la. Temps yi maa ngi gis ngay dem Saalaka ñëw, ah, waaye loolu ba ko waree def daa yàgg.
Day yokk doole.
Waaw, day yokk doole ndax moom bi fi yoree ñaar ak ki ngay doxal loolu la. Ndéem maa ngi jégalu de, Ndéem maa ngi jégalu. Ah, moom it nekk nit koo xam ne ku bëgg Malick la.
Dëgg la ndeysaan.
Ah, employé Malick la, waaye jàmbaar la joo xam ni.
Dëgg la.
Ah, vraiment nit ku baax la moom it, nit ku baax la, ku am sutura, te nit ku dëgg la. Ah, nit la koo xam ne li tax ma fonk ko man dafa nekk maanaam waxu kaddu tayam ak kaddu bërki démbam ak kaddu subaam boo ko méngalee benn la.
Nit day sincère. Mooy kaddu
Te man loolu laay fonk dooma Yàlla mi ci ma xam na ko, looloo tax man ma fonk ko.
Yow de loo wax ci am na de. Dëgg la.
Waaw, parce que Serigne Babacar, loolu tax man ma téye ko ndax dafa nekk nit ku am kaddu koo xam ni lim la wax tey fii ba 10 ans loolu la la wax.
Dëgg la.
Maanaam kàddum du changé.
Dëgg la.
Loolu tax man ma fonk ko bu baax a baax, di la gërëm, di gërëm sa employé yi nga fa am yëpp. Képp koo xam ne yaa ngi participé rek, maa ngi lay bëggee bu baax a baax, di la nuyu bu baax a baax, di la sant. Xam naa nag maa ngi ñëw Jurbel léegi, xaar leen ma. Ah, wax dëgg Yàlla, ndax foofu man sama kër la, samay soppee nga fa. Ah, ñu bëgg ma lool te Yàlla tax.
Waaye man it maa ngi nuyu sama alaaji de.
Dëgg la, waaw.
Buur Diop.
Waaw, ku lakk mburu tudd dëgg.
Waaw, paa bu nice. Paa jërë piiso. Di nuyu sama seex boobu aji bu ñuul, sama seex, sama xarit, sama doomu ndey. Moom it maa ngi koy nuyu, di nuyu nag sama doom yi ci Géejawaay, di Xadi Faal ak Tuuti Faal. Di nuyu nag Sëriñ Babacar Faal.
Dëgg la.
Liñ may defar sax duma ko wax.
Dëgg la.
Laf cet laay wax. Ñooñu gudd fan ak wér rek laa leen ñaanal ko njabootu jullit ci barke salaatu faatiha.
Dëgg la. Dëgg la.
Di leen kontaane bu baax. Di kontaane nag samay sœur. Dale ko ci Yacine Sall Aminta, jox ko ñu ci suuf ak caatoo caat ku yónni yoon ak borom ndaw ana Sall ma doon Jóob lay doon. Ah waaw, ñooñu xaritu Aram Sañaan.
Mi ngi noonu.
Ñooñu dañoo bëgg Aram rek te Yàlla tax. Man leen Aram nag moo neex a bëgg, macha Allah. Fii ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm waaye.
Dëgg la. Loolu daal lañ doon waxtaanee tey ak yéen. Ah. Comme waaw, arab bu ma rey man.
De sànq yaa ngi dafa am
Waaw.
Waaw, mën nga dugg foofu, waaw.
Waaw, di delloo ci rek fii, di santaat Yàlla rek, di julli ci sang-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di sant samay waajur. Di julli, di sant sama sëriñ, Sëriñ Fallou Mbacké. Di dugg nag ci benn domaine bu metti fii. Muy bërki démb li ñu gis ci internet. Fii jigéen ku ko sargalul, Yàlla ubbi sa sutura. Ndax li Yàlla denc ci jigéen moo rëy. Secret bépp mi ngi ci biir jigéen, Yàlla def na ëmb. Fii xoolal nit biiram ni mu toll. Ngay xëy gis muy tawee di tawee di tawee ba xëy ni cëpp indi doomu aadama. Muy li Yàlla fonk, li ma bind ci lu ne doomu aadama ma ci gënal. Yow góor nga taxaw ni yow fi nga génne tey da ngay indiwaat jooju sutura. Fii ndax loolu rafet na?
Ñaaw la.
Ndax loolu jekk Ndax.
Ñaaw la, ñaaw.
Ku fa waajur di nga ko def. Fii tig bi ma njëkk def ci problème boobu bi, ndaw si di leen xool rek la ñu waroon xam ni kii yaramam neexul. Est-ce que temps bi ñuy seeni waajur yi di leen nàmpal, ñoom góor ñooñu def loolu, ñuy xool seeni waajur, bët boobu leen ndaw si xool, nañu xool ni seen waajur a leen di xool.
Wallaay wallaay.
Fiis lu daw yaram. Fiis ñii ñu jara punir lañu, dañ leen war a punir ba àddina bépp xam ne fiis ñii punir nañ leen, parce que jekkul, jaaduwul. Beneen xale bu góor bi may wax mu yëkkati di téye ay awra ndaw si.
Dara.
Am na ci benn kàddu bu ma ci boo xamante ne nelawuma, mu ni ko bàyyil ma tëdd ci kaw, ndax fiis kii est-ce que nit lañu? Fiis est-ce que ñii ay doomi aadama la? Yeewu loxo nit ci ginnaaw, takk ay tànkam di ko filmer, mu leer na ni ndaw si jongama gi mu jongama, rafet gi mu rafet, mu taxaw riposté wul, xamal ni ki yaramam neexul.
Mu ne na xool.
Te pourtant ndekete ndaw si sàccu leen, jegewul sax sàcc, dafa def malaise. Même bu doon sàcc, même bu doon sàcc, takkal ba mu dëgër yóbbu police. Mais ana jàpp nit yeewu ba pare bëgg ni danga koy sàkku. Monsieur le procureur, yéen laay waxal, affaire bi dafa suivi de viol, parce que ñoom li ñu def dafa suivi de viol, parce que xale bu góor bi nee na ko bul tëdd ci kawam. Kon ça veut dire que ni bu ko bàyyi woon mu tëdd ci kawam, ni mu doon palper ay weenam, ku ko bàyyi woon mu def neneen mu dul noonu, parce que instant boobu àndut ak sagom. Kon man yéen autorité yi, yéen laay lancer message boobu. Gis nga ñooñu, na ngeen leen punir bu baax, ba ku jógati bëgg def lu ñaaw na, jekk dina jaadu.
Jërëjëf yaay. Ku ko dégg mu wax da ngay xam ni yaay moo wax. Ku ko dégg mu wax da ngay xam ni jigéen moo wax. Ku ko dégg mu wax da ngay xam ni borom xol bu rafet bu am lu ko naqari moo wax. Wax nañ ci keroog, dafa nekk mbir mu doy waar boo xam ni dama naan tey lu ñaaw la ci Sénégal. Gis nga internet tey, maa ngi gis beneen image boo xam ni bi ma ko gisee dama am lu ma naqari, muy benn taalibe boo xam ni dafa nekk ci daara ji di nelaw, ñu vidéo ko tasaare ko ci internet bi. Te loolu képp kuy nitu daara xam nga ni loolu yàgg naa am ci daara. Xëy na téléphone dafa bari léegi, internet bari léegi, mais képp koo xam ne nitu daara nga, xam nga ni loolu lu yàgg am ci daara la. Waaye yaay, nga nekk ci daara, nekk xale di jàng alxuraan ba mu yàgg nga toog di nelaw, mais loolu est-ce que jar nañu lay vidéo di ko tasaare ci àdduna bi?
Fiis
Ak image u xale, image u xale ni mu mënee law, ak image u doomu aadama.
ni mu mënee law, ba Tey mu yor bu yoroon
Ban droit nga mën a am pour jël image doomu aadama sax di ko dugal ci internet?
Nañ leen punir.
Xam nga itam maanaam Sénégalais yu ci bari dañuy utiliser internet te xamuñu ci dara.
te xamuñu
Gis nga, bala ngaa partager benn mbir wala bala ngaa publier benn mbir, yow mbir boobu war nga ko mën a xool, xoolaat ko, xool boo ko dugalee lan moo. Gis nga tey xale bu jigéen bi ñu futti ay awraam nekk ci biti, ñu vidéo ko tas ko ci internet bi. Fi mu nekk nii fii ba fii ba 100 ans boo ko bëggee xoolaat da nga koy xoolaat.
Ba jiiri dundam ba ay sëtam da ngay tàppe.
Fi mu nekk nii gars yaa ngi def lu ne pour supprimer ko ci internet, mais mënul ne, parce que heure bu ñu xëyee yëf yi di gën a avancé.
Am na nit ñu ko jot a am ba pare.
Dëgg la, am na ñoom dañ ko téléchargé seen téléphone.
Téléphone yàgg na.
Dañ ko téléchargé seen téléphone. Donc image bi bala nga ko dugal, te sénégalais dafa commencé, maanaam sénégalais yu bëri ñu commencé léegi nekk ay yor ay jikkoy mala.
Malaa leen gën.
Yor ay jikkoy mala mooy ñun lu ñaaw dañ ko doon dégg, daawuñu ko def. Mais nag seetlu nañu bi internet, waaye nag loolu ba tey pexe yi ñi xeex lu baax, maanaam seen liggéey la, parce que boo xoolee internet ñoom ñoo ko géré, ñoom ñoo ko moom.
Jullit ñi. Ñoo koy
Tey boo xoolee TikTok par exemple, boo fa demee, mais ñi nga xam ne dañuy yàq askanu Sénégal, ñooñu rek la ñuy récupérer, Favoriser leen, teg leen suñu kanam.
favoriser.
Mais demal TikTok, boo fa demee nga yenn toute la journée, c'est très rare ngay gis loo xam ne lu jëm. Am na benn xale bu jigéen boo xam ni tey laa ko gis, ma abonné ci moom. Lu muy jàngale nan la ñuy sangoo farata, lu muy jàngale nu ñuy jullee, lu muy jàngale nan la ñuy taayaa, lu ñuy jàngale nan la ñuy sangee néew, loolu lay jàngale. Mais loolu dafa baax. Am na benn xale bu jigéen boo xam ne dañuy xamal kan mooy Soxna Jaara, dañuy xamal kan mooy Fawade Wele.
Yooyu jar naa
Maanaam mag ñooñu nga xam ne suñuy mag lañ, ñooñu la ñuy jàngal. Mais c'est très rare ngay gis ñaari ñooñu. Ñi dañ ngay gis ay góor ñoo xam dañuy xeesal, rocc seen tuñ ba mu weex tàll.
Ñoo jar ñu sax xool.
Xoolal xale yi ñu jël teg leen ci télé bi, télé bu ne di leen invité. Seen way boobu ban way la sax?
Liki liki.
Liki liki xaw ma lan daa xaw ma lan ak lan.
Liki liki daa.
Déggoo liki liki
Toute la journée moom la.
Yoo xam ne dama ko seetaan.
Demal TikTok léegi léegi boobu demoon moom xoolal xale yu jigéen yëpp moom lañ jël.
Moom lañ
Liki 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 la mbaa xaw ma lan ak lan.
Liki la mbaa ci àddina.
Fan yëpp télé yi ay Ay seen TV ñu koy
Kenn xamu ko.
Man xam nga nag fii man lan mooy sama problème? Bu ma seetaanee journal ba pare, yéen xam ngeen ci dara, maa ngi ci samay documentaire.
Waaw.
Mais li gën a doy waar Maanaam li gën a doy waar.
Man fii am na yoo xam ne maa ma yor sama téere bi.
Li gën a doy waar, xale bi
yor sama téere yi di jàng sama alxuraan, parce que fii dafa am yoo xam ne da lay tàmm.
Day tardé.
Ba pare xale bi muy jàmbur la reprendre.
Liki liki daal ay
Imagine toi muy jàmbur te kooku xale la ni moom.
Na ko Sénéra, na ko Sénéra sanctionné.
Wala mu reprendre ko. Génnee ko clip.
Na ko Sénéra sanctionné. Sénéra
Gis nga bala ngaa xam ne télé Sénégal yi liggéeyuñu, nga am beneen abonnement boo xam ne amoo ay chaîne nationale. Gis nga suñu chaîne yi, musique la suba ba jant bi so. Amul lenn loo xam ne dañ ko présenté nit ñi loo xam ne luy jëmee réew mi kanam la, amu ci.
Fii daal bu ma liggéey.
Amu ci, amu ci lenn. Bu journal xasee passé, musique, musique, musique ba guddi jot.
Dama ko dul seetaan.
Doy na waar. Donc
Man looloo tax man ma noppalu ma.
Nañu delloo si waat xel yi, ñu xam ni Sénégal suñu Sénégal la, bu yàqoo ñun la yàqul, bu baaxee itam ñun la baaxal. Ñu xam ni Yàlla suñu borom dafa fonk doomu aadama, Yàlla suñu borom dafa bëgg doomu aadama, Yàlla dafa bëgg ku suturaal jaamam ñi. Nañu doole wante sutura, nañu doole wante yërmande, nañu doole wante cofalante, nañu bàyyi ànd jëwante tàqalikoo, na ànd naxante tàqalikoo jëwante, nañ ko bàyyi. Gis nga nit da ngay nekk gor, te gor mooy yow kat mënumaa def ak yow, du ma def ak yow, ma xam ne mënoo def ak man, nga xam ne man mënumaa def ak yow. Mais du ma def ak yow mukk te fekk nawloowuma la, du ma def ak yow mukk te fekk awma ci yow cofeel, du ma def ak yow mukk te fekk bëgguma la. Gis nga gor da ngay def sa bopp gor. Gor du mukk moo xam ne da ngay ñëw rek fekk mu wékk nga ñëw, déedéet. Gor nit ku ne yaay def sa bopp gor, parce que dañoo xam ni doomu aadama yëpp xëy ñu xëy nekk ay gor, parce que dañu daan jàpp dañu jaay, dañu daan jàpp ñu di ñu jaay, ñu xëy xëy goreel am. Donc goreel bi mu amee, doomu aadama bi mooy dem léegi bay goreel boppam. Ñàkk a nekk gor bokk na ci nga jëflante ak nit muy sa nawle, nga xëy xëy la nga doon jëflante ak moom nga jël ko teg ko ne loolu ci ñàkk ngor la bokk. Kon yow doo ab gor. Ñàkk nekk gor bokk na ci ngay ànd ak nit mu am ci yow cofeel boo xam ni bu xëyoon tey yow yaay gën a ëppale ci Sénégal, yow heure boo xëyee di ko gën a yéene torox, te doo ko mus a wax, waaye say jëf da nga koy wan ne yow bugguma nga avancé ci dara. Loolu ci ñàkk ngor la bokk. Nañu am ngor, ñoo xam ne alalu àdduna bi ñuy daw, maanaam ñu ñu ëppale woon ñoo fi nekkoon, tey jóge na fi. Am na si ñoo xam ne ñu ñoo leen ëppale, du tee ñun dañ fiy jógee. Gisagoo mukk kenn koo xam ne sàng nañ la 7 mètre percal ñu fekk ci yow xaalis, amagul, amagul. Képp koo xam ne fi daaw nañ la, dañ lay sàng 7 mètre percal yóbbu la ci suuf sa. Lan mooy dem ci Yàlla? Ruu bi, parce que ruu la Yàlla soxla. Kon ruu boobu nga xam ne moom la Yàlla soxla mooy alal. Loolu nag ni ñu koy liggéeyee du ay kii, mais fexe di respecté julli juróomi la, fexe di sellal suñu jëmm ji, fexe di yéene nit ñi lu baax, nekk ay góor te feexal sa bopp. Gis nga yaay, boo soxoree doo am jàmm, doo am salaam. Bu nit ñi di waxtaan ngay mer. Fi nekk nii boo soxoree, li tax soxor baaxul mooy
Non, fii am na ñoo xam ne dañuy xëy nag di mer suba ba ngoon.
Gis nga boo soxoree, gis nga boo soxoree, bu nit ñi di waxtaan di xaxataay, da ngay mer, parce que da nga naan ñii di waxtaan nii man la ñuy waxal.
Kenn defu leen.
Moo tax féexal leen seen xol yi, ngeen dindi seen i ragg ragg xol. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ni am na loo lumb boo xam ne mu ngi ci doomu aadama, bu baaxee doomu aadama bi baax, bu bonee doomu aadama bi bon. Lumb boobu mooy xol bi. Sa xol bi bu rafetee jàmm ngay am, waaye boo yéenewul kenn jàmm munoo waaw ba am jàmm.
Non, doo ko def.
Mi ngi noonu. Kon yaay, ñu bàyyi nga gërëmaat sama ñi.
Waaw. Waaw. Mati Kooku Mati Seck la ñuy wax.
Ñu tàqali ko.
Waaw, di gërëm Mati Seck.
Waaw, moom it sama jabar la joo xam ni ak a mën a defar ci Dakar.
Nga ni?
Man daal yaay, bu ma demee Diourbel, gis ma demee Diourbel, ma ne gis sama yoon Diourbel, sama biir bi ñu ne def Da ngay lekka lekka lekk lekk Mati Seck daal ah.
Baax na ci tooy. Boo ñëwee indil ma ci butéel. Mère Mati bu ñëwee indil ma ci butéel ak Aminta Ndiaye.
Mi ngi noonu.
Amin Ndiaye.
Waaw, moom it ca kër ga la ne. Waaw, nekk nit ku baax.
Ah, Amin Ndiaye. Ak Mariem.
Waaw, moom it ca kër ga la ne, nekk nit ku baax.
Awa Faye.
Ca kër ga, nekk nit ku baax.
Nday Soda.
Ca kër ga, nekk nit ku baax.
Soxna Mbay.
Ca kër ga, nekk nit ku baax.
Binta Sañaan.
Waaw, Binta Sañaan moom sama jabar la, xaritu aram la.
Ah, ndeysaan.
Ah, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax ah.
Ndeysaan.
Waaw, di ko ma ko aram la, waaw.
Waaw, Sañaan.
Waaw, Fati la.
Fati da ngay
Ah, man bu ngeen ma nee Binta da ngeen may rey.
Xam nga ñun tukulóor yi ñaari tur lañu.
Moom la def ci
Tukulóor yi nag dañoo bëri
Ñun suñu genre gi dañoo bari tur. Ñii da lañu mel yàq suñu bopp.
Yëg naa da ngay tuddee sa papa, tuddee sa yaay.
Ñu kay juróom-ñaari maam yëpp ay boo ko Kaa wax la juróom-ñaari maam yëpp ngay tudde, moo tax mënuñoo xam kenn, mënuñoo takk Lu bari rek.
Aram rek muy wax ñetti tur yoo xam ne man mënu ma cee jàpp kenn. Loolu daa bari. Loolu daa bari. Loolu daa bari.
Ak Babacar Diop.
Ñun ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax.
Babacar Diop.
Di leen gërëm.
Sa Babacar la ne.
Ah, Babacar.
Sama technicien bi ni mu rëy
Ah, kooku non noonu la nag. Ah, sama Babacar. Ah, sama Babacar Diop Sanjari. Ah, dale ko ci Umar Diop nag, sama taaw njëkk juddu njëkk baax, neewul kenn bonal, Diop Sanjari. Ah, teg ci Babacar, teg ci sama ñaari doom yi, ñetti doom yi jigéen yooyu, macha Allah. Duma lim Diop Sanjari. Maa ngi leen di ziar, di ziar sama bursin boobu Ibou Diouf père. Ah, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di la gërëm, di la sant.
Jërëjëf.
Fils, xam nga lu tax ma bàyyi lépp? Soo ma ooyee ma jóg. Li ko njëkk, fonk say waajur. Fils, tey loo mënoon ci def te fonkoo say waajur, soo ma ooyee du ma ñëw, ndax am naa fulla bu day noonu, am naa mat bu day noonu. Heure bii dina ma fekk ma nekk ci course bi ba ci kanam ma dégg dem samay documentaire.
Dëgg la, wallaay
Kon su ma daggee lépp ñëw toog, yow la.
Dëgg la.
Di la ñaanal Yàlla.
Amiin, amiin.
Yaa xam ne nga bëgg, yal na la ko Yàlla defal.
Allahumma amiin, amiin.
Yàlla boo gis dara la fakkat.
Amiin, amiin, amiin.
Yàlla boo tiit, Yàlla boo jàpp, Yàlla boo fakk, Yàlla boo fakkul.
Amiin. Allahumma amiin.
Yàlla bàyyi laak sa soxna si di Aram Soñaan.
Amiin, amiin.
Entreprise bi nag, dénkuñu ko kenn. Borom bi subhaanahu wa taala lañ ko dénk.
Wallaay, wallaay.
Ak gën gi mbindeef.
Dëgg la.
Xanaa loola neex na.
Wallaay.
Ak Sëriñ Babacar ak Sëriñ Fallou ñoo toog foofu, tooy na xepp.
Kon mbokk yi, ñu ngi leen di santaat bu baax a baax, di leen gërëm.
Di gërëm nag waa Géejawaay, sama doom yi ne Géejawaay, ñi bëgg dugg ligne bi xat na, ñu ngi leen di jéggalu. Sama doom yu góor yi ak ñu jigéen ñi, ñu ngi leen di jéggalu. Seen mama xam na ne bëgg ngeen dugg, waaye ligne bee saturé, xata xata xat. Di ñaanal nag réew mi, dale ko ci sunu président de la République. Maa ngi lay ñaan, li fi am fan yi, na sanction bi tàng, muy manque de respect doomu aadama njëkk. Parce que tamit fii am na benn parenthèse, gis nga am na doomu aadama yoo xamante ne du ñu royuwaay.
Dëgg la.
Kuy dégg seeni saaga doo avancé, ku leen di xool ci seeni jëf doo avancé. Te am na fii ci sunu biir. Yal na leen Yàlla yaraat.
Amiin, amiin, amiin.
Génn leen ci loolu délire yooyu ñu ne. Lu bon lii nag ñu def xale bu jigéen bi, na sanction bi tàng, na tar, na tar. Taalibe bi nga doon wax sànq, parenthèse, taalibe buy nelaw, sëriñ sa danañ nelaw, mais nelaw Yàllaa koy def ci nit. Da ngay toog ba ci yàgg rek ba nelaw bi branché la nga nelaw. Loolu dafa jar a filmé, du gàcce, ndam la sax nag. Kooko jàng na ba wàcc ndax mi ngi yor kaamilam, fekk nu ko mu nekk boîte de nuit bay fekk ñu ko filmé. Kooku man j'en suis fière. Di sant Yàlla, di sant, di julli ci sang-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant samay ñaari waajur, di sant sama borom kër, di sant samay njaboot, di la sant yow nii. Allahumma salli ala Seydina Muhammad.
Kontaan nañu bu baax a baax bokk ak moom waxtaan wi, muy suñu kilifa, di suñu xarit, di suñu soppe, di koo xam ne lu ci bare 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 ci àdduna. Ndax kat Yàlla suñu borom bu la dimbalee nga dend ak mag mu mel ni moom, nga xam ni heure bu xëyee looy def waxtaanee ko ak moom, mu xool fa la fa baax ci yow, mu jaarale la fa rek, ak yéene bi nga xam ne am na ko ci yow. Loolu duñu def lu dul bàyyi la ak Yàlla suñu borom. Ni ñuy ñaanalee ami ñi ngi mais nga xam ne moo ñu meññ, noonu la ñuy ñaanalee, noonu la ñuy ñaanalee képp koo xam ne rek suñu yaay nga, te it fonk ñu, bëgg ñu te Yàlla rek tax. Kon yow it ñu ngi lay ñaanal Yàlla may la gudd fan, may la wér-gu-yaram ci àdduna, ndax Sénégal dafa la soxla. Ndax dama naan borom xam-xam yu mel ni yow, jigéen ñu mel ni yow, nga xam ne ay royukaay lañu, am ay jikko yoo xam ni jigéen bu ne war na sàcc jikko yooyu, day am solo. Ñun ñu leen di ñaanal ngeen di gudd fan, yàgg ci àdduna bi, ba nga xam ne suñuy sët sëtaan sax di leen ñëw di mën a barkeelu seen yiw. Kon nag Sall, ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm. Moom moo nekkoon tey suñu yaay ji nga xam ne moo àndoon ak ñun ci waxtaan bi. Di gërëm nag képp koo xam ne dugg nga fi, ñu ngi lay gërëm, képp koo xam ne yaa ngi doon bàyyi xel waxtu yi, ndax xam nañu connexion dafa cher. Foofu itam ma ci waxaat ak waa Orange, nañu gën a dimbaliwaat askanu Sénégal.
Sponsor yi nañu ñëw nag ci pâtisserie Teranga.
Si waaw, Orange dañu gën a dimbaliwaat askanu Sénégal, parce que ni ñuy arnaqué réew mi métti na, ni ñuy sàccee alalu réew mi métti na. Te bu fekkante ne woon li ñuy jël ci réew mi dañ ko delluwaat ci réew mi sax mu tane. Mais boo demee tey Sonatel bëgg a fay benn affaire, 4 heures de temps di ko fa def. Seen i gisee bariwul, seen i employé li ñu war a jël ci nombre manqué na. Yooyu yëpp nekk ay mbir yoo xam ne tey téléphone war na mën a yomb, ndax ku ci mel ni Tigo tey Boo duggee 500 yor sa ligne, di nga mën a woote fu la neex. Lu ci mel ni Expresso tey, donte ñi koy xeex, mais ñooñu seen opération yooyu ni ñu fi nekkee seen mbir yomb. Sénégal yooyu la soxla, parce que ñun dañu nekk ay jafe-jafe yu métti. Mais Orange fi mu nekk nii may wax ak yow, yokkat na ay prix yoo xam ne fan yii yëpp Sénégal yi ñu ngi koy ñaxtu, te loolu dafa nekk loo xam ne dafa doy waar. Orange, jàppale leen askanu Sénégal, waaye itam état bi na jàppale yeneen opérateur yi nga xam ne ñi ngi fi Te it ñoom ñi ngi jàppale askanu Sénégal, nañ leen jàppale.
Néew doole.
Waaye ni ñu xeexee woon jooni jooni, xeexee ko wari, bu fekkee ne ñu ngi ko bëgg a xeexee yooyu opérateur rek, day xaw a métti. Donc nañu jàppale askanu Sénégal bu baax a baax, ñu bàyyi arnaque bi nga xam ni dañ koy arnaque nit ñi. Yéen ñi nga xam ni suñu borom dénk na leen koom-koom, dénk na leen am-am, gestu leen ñi nga xam ne amuñu. Ci tabaski la ñu ne, même bu dee soble la sax, jënd ko nga dem joxe ko. Même bu dee ceeb la, jënd ko nga dem joxe ko. Bul xeeb, même bu dee xaalis booy génne la, génne ko kër yi. Ndax dama naan jigéen ñi fi nekk, loo leen jox sax ñu dem fayee ñu ko ñaw wala ñu dem ñangam. Mais kuy dimbali, bul jox jigéen ñi, mais demal nga dimbali góor ñi. Góor ñi itam am yërmande ci seen i njaboot, am yërmande ci seen i jabar, tey di waxtaan ak seen jabar yi. Man loolu lu ma ñor la. Da leen waxtaan ak seen jabar yi, bàyyi nëbboonte bi, bàyyi bote konte bi, bàyyi di xeeb sa jabar. Sa jabar lu mu nekk nekk xale, boo waxtaanee ak moom, du ñàkk mu jox la xel moo xam ni dina la dimbali, parce que loolu Yàlla ciy def barke. Kon da leen waxtaan ak seen jabar yi bu baax a baax. Mbokk yi, tey loolu lañ leen indiloon, ñu leen di joxaat di daje àllarba bii di ñëw incha Allah, ci même heure, même waxtu. Bu ko defee ñu ànd waxtaan ak yéen ci beneen point boo xam ni xëy na lu leen di gërëm la. Waaye itam di gërëmaat Pape Sidi Teranga bu baax a baax, Aram Diop bi nga xam ni moo nekk ci technique bi, ñu ngi koy gërëm bu baax a baax di ko sant. Moom itam moo nekk ci pâtisserie bi, ñu ngi koy gërëm bu baax a baax di ko sant. Waaye Salimata Diouf bi nga xam ne dugg na, génnee ay kàddu yu sell, ay kàddu yu rafet, ñu ngi koy rafetlu te ñu ngi koy bëggee bu baax a baax. Dégg nañu kàddu yi, te loolu rek mooy réew mi. Dañu soxla ay nit yoo xam ni dañu am xel yu sell. Jigéen, sa xalaat warta nekk dàgg sante, sa xalaat warta nekk defante, sa xalaat warta nekk lenn lu dul am xel mu sell boo xam ne di nga mën a sauver sa bopp, sauver sa njaboot, waaye itam sauver say morom. Kon Sali, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax ci kàddu yooyu nga fi génnee, di la sant bu baax a baax, di ñaan itam yéene bi nga xam ne am ngeen ko ci entreprise bi. Ay jigéen ngeen, te jigéen dafa néew doole. Heure bu ma xëyee maa ngi leen di ñaanal, muy yow ak Aram, Yàlla suñu borom gën leen may doole, gën leen may fit, gën leen may barke, gën leen may wërsëg. Ndax jigéen di liggéey ci yu mel ni dafa yombul. Te gis naa ne gaynde, gis naa gaynde gi ñu doon. Keroog dama ànd ak ñoom, mais vraiment dama leen gën a nawaat, dama leen gën a faawaat, dama leen gën a respecté waat, parce que kat bu dul woon ñoom, kon Pâtisserie Teranga du nekk dara. Te Pâtisserie Teranga li tax ñu koy coow, ñoom ñaari bopp yooyu la. Kon maa ngi leen di sant bu baax a baax, di ko gërëm bu baax a baax. Waaye sama jabar ji nga xam ni maanaam seetaanu ma benn yoon.